Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ah, man de assumé naa. Man moom duma victime. Man maay premier doomaraam ji ci bi biir. Man maa njëkk a toj cottu ndayam de siif. Dama ciy njëkkeel sama bopp rox Rokhaya Fall liste première. Waaye nag tubaarikàlla, maa ngi jéem a defaraat sama bopp, jubbantiwaat sama bopp, parce que bu ngeen xoolee ci 2026 bi, changement am na. Maa ngi changé un petit peu wesh. Te bu ngeen ma ñaanalee mu jëm kanam. Mu xaraam yi di toog naan te da ngeen a mën a tooñ. Yéenay xëy di tooñ nit ñi suba ba ngoon. Ngeen bëgg a jël lépp, bëgg koo sëf benn nit ci ginnaaw, te yéen a gën a nekk dëmm yi. Man balaa nga maa sànni ca marché ba, ma sànni sama bopp. Fi mu toll, ki fi nekk de acharné wu ci moroomu jigéenam mi, xam ngeen ko de, te sañoo leen koo tudd. Te pourtant kooku li muy def moo gën a garaaw. Te kooku day tuuma. Kooku li muy wax noonu, kooku ki mu koy wax bu déggee, kooku mën na naan ma laa jox xaru, parce que mooy dafa garaaw. Te pourtant yéen a ngi ci dëgg seen tànk ne pat. Parce que Rox mooy seen problème, parce que da ngeen a am règlement de compte ak Rox boo xam ne mënoo leen koo fàtte. Rox da leen a def loo xam ne mënoo leen koo supporter ba keroog ngeen di dee. Lu xew, Rox ngeen ciy jiital. Nit sax bu deewee, ngeen ne Rox moom moo ko rey, te pourtant yéen a gën a yées Rox. Ndaa waaw, parce que nit di nga am jikko yoo xam ne, mais dangay toog nga yeddaat sa bopp. Man may déranger ci man rek lañ mën a wax. Waaw, mais kon nag kii dee, bu leen ñu kattalu ndayam di jooy seen jooy yooyu, parce que déjà rek réew mi dafa bekkoor, te rongoñu sobe ak jooyu caga, jooyu mag moo xam ne tëstani yàgg na, mag moo xam ne seen tëstani boo ko ubbee, boo ci dugalee mégo cigarette ak juróom mu jàll, parce que seen tëstani tubaarikàlla nag, tëstani yàgg na. Yooyu day delloo réew ginnaaw. Te joomaay xale bu ndaw la, joomaay yooyu Sonko, Sonko yooyu joomaay. Waaw, am na jooy yoo xam ne day delloo réew ginnaaw. Jooyu mag day indi bekkoor, jooyu mag day téye taw. Te Sénégal yooyu dañoo yeb, ndox mi wàccul ba nag yaa ngi dee, njur gi amuñu lu ñu lekk. Kon may leen ñu suñu jàmm, bu leen jooy. 2026 bi ni mu commencé ak rongoñ yi ma gis, bu joomaay sàkkul sarax, ñu génne ay sarax, saraxe ay véranda ak ay pomme vert, sotti glace, l'heure va très grave. Non, man mënuma supporter ku naaféq. Man mënuma supporter naaféq ak hypocrite. Gis nga, nit dangay wax dëgg. Bu ñu la doon rey sax, billaahi wallaahi, dangay wax dëgg, dangay wax dëgg. Boo taalee sa live, yow njëkke ko yow ci sa bopp, parce que ñun ñëpp a def erreur ci TikTok bi. Fii amul kenn ku deful erreur. Ñun ñëpp, muy man mii toog ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Waa nañu wax kay, ok, parce que Yàlla boo ko tooñee, boo ko baaloo mu baal la. Te nit ki bu nekkee ci lenn ba mu yàgg, mu ne: "Ah, man kat ci lii ma nekk dama bëgg a changer et tout." Ngeen di gis ay changement, ay évolution un petit peu, mais assumer. Mais tey man li ma tëgg ci TikTok bi, mënuma ko fee tëgg lépp ak sama moroom ak keneen ak keneen. Tey nga bëgg a toog na yow victime nga. Man je ne suis pas d'accord, duma ko mës a d'accord. Ay coupable victime laa fi gis. Yow tey fii mënoo taal sa live di gaaruwaale ñoo xam ne defuñu la dara. Ku ne nga wutal ko tur, ku ne nga tooñ ko, ku ne nga cuq ko, tudde ñi facochère, tudde ñi bañ duggee ndox bi li nangam sangam na nit ñi récupérer la fayu. Tey nga bëgg a ñëw ne victime nga. Mais arrêté leen wesh. Lan moo tax sénégalais naafiq? Lu tax sénégalais du wax dëgg? Lu tax sénégalais boo jooyee ñu yërëm la? Man moo tax du ngeen ma mës a yërëm, parce que man sama rongoñ du génn dal. Li ma naqari du ngeen ko xam, sama point faible du ngeen ko xam. Mais nag Ñun ñëpp tiré nañ ci leçon. Seen bopp ngeen di jooyal de, billaay jooyaloo leen Marème Dial. Seen bopp ngeen di jooyal. Yéen dëgg daal bu leen arrangé ngeen wax ko. Nit ki kay boo nekkee ci réseau booy wax da ngay assumer. Bu la leeree ne toi tu n'as pas propre, njëkke ko yow ci sa bopp ba pare. Booy joxe exemple, joxeel exemple sa bopp ba pare. Même bu dee da nga doon def lu bon te yow paase nga ko, boo taalee sa live neel ah man kat sax génnew ma ci sama bopp, man kat nekk naa ci lii, nekkoon naa ci laa, waaye kat ah maa ngi regretté, maa ngi jéem a teg beneen pas ak pas ak pas parce que lii ak lii ak lii. Noonu loolu moo nekkoon seen communication ci début bi. Looloo nekkoon seen communication di, mais man dégguma loolu. Waaw, ku nekk sa bopp ngay jooyal ah, parce que vie wu TikTok bi c'est pas facile hein. TikTok bi c'est pas facile de, lu doy waar laa leen di wax. TikTok c'est pas facile. Fii boo nekkul gaynde doo fi toog. TikTok bi gaynde rek moo fi mën a toog ak ku mën a dékku. Fii ku mënta dékku mënoo fee toog. Mais l'hypocrisie baaxul, bàyyi leen faux ak hypocrite. Moo tax man du ma juboo ak yéen. Eh Kinzo ngi noonu, sama doom ji, sama doom ji nga jekk, macha Allah, normal di sëy normal, yal na la Yàlla lafal cat ba pare tubaarikàlla, say contenu riche. Waaye yóbbu leen sama doom ji 1 million. Waaye li ngay wax nii ay 800K da cee tuuti. Dama bëgg ngeen yóbbul ma Kinzo 1 million abonné, na am 1 million parce que contenu am dafa neex. Bu ne salaamaaleykum, ma ni waaw waaw, salaamaaleykum Kinzo rek, salaamaaleykum, ma ni eh waay ndaw zamba booba, salaamaaleykum bu neex, waaw waaw, macha Allah. Ñoom ñuy toog ñëpp ñaan naan ñoo ma gën, barki Yàlla man maa leen gën, billaahi maa leen gën. Parce que man sax dinaa reconnaître samay erreur, dinaa reconnaître, dinaa wax li nga xam ne man noonu laa mel. Mais ñoom dañuy sang seen bopp mel ni ñoom dañoo baax. Yow barki démb maire bi vidéo la fi def naan sénégalais yi vous étiez tous des témoins. Barki démb boo njaay bi koy Adamo di jàppale fii, Adamo di ko jàppale. Mais Adamo bi mu demee ba gisal boppam am feneen fi may cottalee maire ba demaat fa, biñ ko récupéré waate da ngeen a gis Adamo génn. Adamo du génn parce que xam nga lu tax Adamo du génn? Adamo ni ngeen koy gisee nii, mbaa xam ngeen ne Adamo du ànd ak kuy tooñ. Bu xamee ne da ngay tooñ nii, xam nga bii paas soo ko siifalaat na ko fi, da ngeen gis Adamo génn wax A wala B parce que xam na ne kii tooñkat la. Waaw, yow mënoo dëkk di tooñ nit ñi. Yaa ngi dégg, chaque jour ngay mélanger nit ñi, ngay jaxase nit ñi. Man mii ko tooñ nit ñi, yéenay taal seen live di gaaruwaale nit ñi, yéenay taal seen live nit ki xuloog yéen, ngeen ne nit ki warta xuloog yow, jàpp nit ki di ko tooñ. Fanta Mboup fii lañ ko jël taxe ko fi phacochère, tudde ko phacochère. Fii lañ jël Fanta Mboup ne ko da nga dugg ci piscine bi, piscine bi am couleur gris kaña, te loolu Fanta mënoon na cee xaru. Fii lañ fi toroxal seen moroomu jigéen, ngeen génn di jubilé, yooyu yëpp ngeen fàtte ko. Waa ngeen traité ko jasit, te bu amoon mental bu tuuti. Pape Cissé nuyu naa la sama doom ji ajaratu May Njaay. Ah, code famille sénégalaise ëmb fi ba nekk weeram, ngeen tàngal xolom ba doomam mënoon na cee jaare. Man mii toog tam maa gën a nekk doomaraam ñëpp. Man tamit def naa fi yu baree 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 bare yoo xam ne tey boo ko doon lim tey du jeex du xaaj. Waaye nag erreur humaine, ah waaw, man damay assumer de, je suis coupable comme tout le monde tuuti. Waaw, mais nag loolu ñaanatuma Yàlla mu dal ma, ñaanatuma Yàlla delluwaat ci yooyu. Lii la wax bi, lii la. J'ai fait des erreurs, répétez jamais. Je me suis changé un petit peu de nekk beneen. Wax ji lii la. Ah non, Waaye toog sangaat seen bopp ci diggante bi, mel ni ay sent ngeen, mel ni ay sent ngeen. Ku ne di paccar rongoñ ba pare jooyu janvier, weeru janvier nu mu guddee nii, nit ñaa ngi xaar seen salaire yi le 31, le 31 jour nit ñi fayeekooguñu, ngeen di jooy nit ñi nii. Non, man dama jommi. Janvier dafa gudd, 31 la moo gën a gudd ci weer yi. Déjà am na ñoo xam ñu ngi xaar seen salaire, maire yi siif nii di jooy, maire yi di jooy, jooy nit ñi. Sénégal nekk ci ay problème, ñu commencé di jooy. Man nee naa réew mi moom ni mu commencé nii, ça ne va pas. Ah, moo ma jaaxal di. Man de li ma jàngat ci deewu Marème Dial gi, dama leen koy wax nii parce que man awma nëbboo ak yéen. En tout cas Yàlla heure bu xëyee wan ñu boppam. Man de Yàlla wanaat na ma boppam, wanaat na ma ne ma gis nga sa moroom mii, gis nga xale bii ni mu jekkee nekk ci digg nëndam, ni ma ko coppatee noonu, yow it bàyyiwuma la fi. Déjà Yàlla wanaat na ma ne ma bàyyiwuma xale, bàyyiwuma mag, bàyyiwuma njaga mbaar. Jàngat naa ko ci de un. Jàngat naa ci tam ne affaire yi gaaw na gaaw goo xamante ne rek kenn xamul tey la, kenn xamul suba la. Déggoo ma de, man de dama ciy jàngat ak di toog di xoolaat sama bopp bu baax, li bon ci man ma dagg sànni. Loolu nag yombul. Ñoo fi nekk di kaa nit ñi, dëgg la, waaye ñëppay kaa. Kaa yi moom pour bàyyi ko c'est très difficile, mais kaa yi léegi yaa gis ni ma ko harmoniser noonu. Kaa yi gënoon naa tàng de chéri, pourtant nag changement am na, parce que yu bari gënoon naa tàng, léegi dama ko harmoniser. Xanaa gisoo ni ma ko harmoniser léegi? Kon changement kay mu ngi am, du noonu? Waaw, mu ngi noonu, ay encouragement rek, du noonu? Ok, waaw, xoolaat, ah, lii ak lii ak lii. Man fi mu toll nii, man dama naan mënuma ne lu ma fi deful woon duma ko fi defaat. Comme fexe naa ba marqué sama empreinte ba ñëpp xam ma, kon nag am na yoo xam ne doo ci continuer di nekk. Am na yoo xam ne boo ci nekkee ba nit ñi xam la ci, mais nit ñi xam nañ la ba pare, mais tegal dara, parce que mënoo nekk di insister ci loolu tout le temps. Déedéet, da ngay innover, da ngay changer. Nit yow yaay yedd sa bopp. Nit da ngay toog. Yéen xam ngeen, bu ngeen xamoon Rox su démb xam ko tey du benn. Nekkul ragal de, li fi nekkoon na fi nekk ba tey. Tey ku ma rëkkal mënoon naa laa récupérer, taf la sama panel bii. Man danga may rëkkal ci 400 personnes, ma rëkkal la ci 10 000 personnes. Te nit ñi saaga lañ bëgg ak dénigré ak kaa. Merci Jemrox. Tey bu ma commencé woon tapoter leen live bi, damay dëgg ñàkk dëgg, nga gis live bi egg 10 000 k wala 5000 k, parce que li ñuy dénigré noonu, loolu lañ bëgg. Du tàppet, du ragal, mais tey ku la saaga nga fayu, kooku tey may nga ko doole te yow ba bàyyi woo ko xel. Te Rox nag ñi mu formé dafa bari, man ñi ma fabriqué dafa bari. Léegi dafa jot l'usine de fabrication bi mu tëj, parce que tey ku la saaga tey ci 400 personnes, nga tontu ko ci 5000 personnes, ci biir live bi lañ lay laajal lan mooy kontam. Kooku bu républicain fayu 400 yooyu noonu, déjà yokkaat nga ko doole ci 2000 personnes. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Léegi yow boo bëggee moom mu resté ci 400 personnes am yooyu, 200 personnes yooyu noonu di la saaga, da nga koy bàyyi rek ci ruq bu tàng bi. Yow boo ko tontuwul, 400 yooyu fa lay yem, 300 personnes yooyu fa lay yem. Kii nee na yow yaa tax ma xam leen. Xam nga nit ki mënoo dëkk nag di ko saaga tout le temps. Xam nga xeex ñaara koy def, te koy saaga, di ko saaga, di ko saaga, di ko saaga, di ko dénigrer, bu la tontuwul, bu yàggee di nga arrêté. Mais du ragal, loolu stratégie la, du ragal, stratégie boo xam ne Rox moom la jël ci 2026 bi, parce que Rox avant dafa impulsif woon. Te nag boo ci bëggee mucc, xam nga nooy def? Doo yëg. Man ñi may saaga ñëpp yëguma ko, parce que koo seetaanu doo yëg ne mu ngi lay saaga. Te nag looloo ci neex. Xam nga nit ki boo ko seetaanul doo yëg ndax mu ngi lay saaga wala saagaw la. Xam nga loo seetaanul moom du la def dara. Te man kenn du ñëw di ma nettali. Kon yow da ngay mel ni yëgoo li xew. Mu ngi noonu rek, foofu kese la.
Waaw, mu ngi noonu nag. Kon nag c'est vrai, il faut pas les calculer. Non, non, ñoom ñëpp laa bloqué. Xaw ma sax ban heure la ñuy live ak ban heure la ñuy fay. Man daal des fois ma romb seen dagg-dagg yi, xanaa ñu dagg leen. Bu ñu leen daggee daal ci laay xam ne kii njakate man la doon rëkkal. Te ndeysaan dégg naa dañuy live ba mu yàgg naan mu ngi ci live bi toog. Ma ne leen xanaa xamoo leen Rox léegi levelam dafa egg. Man amatuma temps bu bëri. Man tubaarikàlla macha Allah, dama am staff bu baax. Sama yaay Ndeela Fall rek dafa bokk ci ñi ma protéger, waaye sama yaay ji fan yi bu ma nekkee ci ay affaire du ma ko ñemee sax dugg kiyam nuyu ko. Waaw, sama yaay jooju di ko ñaanal gudd fan ak wér. Sama yaay ju baax la, émission yi yëpp loxoom la. Moom moo ma wax nii les rendez-vous de Rox moo ko créé, tur bi ci moom la jóge. Des fois mu woo ma ne ma innover, defal nii ak nii ak nii, dolli lii ak lii ak lii. Il faut les bloquer. Est-ce que tu n'as pas de temps? Ñëpp balaa ak bu jeex Rox. Kii lu mu wax? Est-ce qu'il est pas de temps? Ñëpp baalante àq ci yow koy baalanteel àq. Man ñii dama leen a xam dans la vraie vie. Kaay ma wax la nag, pour ma wax la original, pour ma wax la li nga xam ne moo nekk. Mbaa xam nga ne man jàppewu ma leen sax ay nit, ay kii laa leen jàppee, animal. Parce que weesu animal weesuwul koo xam ne xamante woo leen dans la vraie vie, mosoo leen a gisante, kooku di tàngal sa xol ba nga ci yuuxu di përti përti. Naa wax dëgg Yàlla, yow li nekk virtuel kese, xamantew ñu di nekk ñu ay amis d'enfance. Man ñi may xulool ñu bari mosuma cee gis kenn. Billaahi wallaahi wal kitaabi, TikTok laa leen xamee fii, ñu ci bëri xaw ma leen dans la vraie vie, mosuma leen a gis bët ak bët. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wal kitaabi. Waaw, kon nag koo mës a gis dans la vraie vie, loolu virtuel la rek. Nit ñi dañuy jaawale virtuel ak original ak dans la vraie vie. Waaw, man tey jii ku ma xamul dans la vraie vie, peut-être damay zëmbale nii rek, neexal TikTok bi, harmoniser. Mais nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man tey koo xam ne sama ami d'enfance la wala koo xam ne ànd nañ tey, bu duggoon tey ci TikTok bi nii, su ma waxalee dinañ ne ah kii kat mook Rox ànd nañ. Mais da nga mës a gis fii sama ami d'enfance tëggal ma live di ma waxal naka su dul noonu. Ñi ma fi mës a xulool ñëpp mosuma cee teg kenn bët. TikTok laa leen xamee, nekkuñu samay xarit, nekkuñu samay àndandoo. Te ku ma ci bëgg cuq nga tàq léegi nga tàq. Tey mën nañoo nekk ci yeneen, bu ma taalee live ni ma leen cuqee nii, da ngay gis ñoom ñëpp dañuy génn rangaloo. Kon ñoom nekkuñu samay noonu, ñoom ay fans refoulé lañ. Ce sont mes travailleurs sans salaire, samay liggéeykat lañ. Heure bu ma leen bëggee cuq cuq leen. Tey ji su ma bëggoon ñoom ñëpp ñu rangaloo génn mel ne ay boolu tegle. Xanaa gisoo démb, démb ñëpp a génn. Démb damaa ubbi parc bi, golo yi génn, phacochère yi génn. Tey démb nii lañ tegale woon nii, man rek la ñuy topp. Bu ma nee leen acca ca waar wa, ñoom ñëpp génn taal seen panel. Maa leen di manipuler nu mu leen neexee. Looloo tax ma ne leen man maa yor télécommande TikTok bi, parce que manque weesuwul yow koo xam ne fa mu toog la toog këram, ani yow liggéeyiwul nii. Tey damay toog rek, ani yow liggéeyiwu ma, ma gis TikTok bi xaw a wéet, gisuma kenn siif, ma am lu ma siif. Te nag day am ku ma ciy gaaruwaale, mais ki may gaaruwaale day xam boppam. Bu ngeen gisee kenn génn taal rek, xam leen ne am na lu ma ko cuq. Bu ko defee day génn taal wax ay bal, su fayee keneen ka taal, ñoom ñëpp taal. Te xam nga lu neex nag ci live yi, am na ñoo xam moom dañuy taal taf Rox, wax Rox ay bal, ñu xam ne kii Rox lay live fal. Mais da ci am ñoo xam ne live bi du neex ba mu tudd sama tur, looloo ma dajji. Live bi du neex bañ tudd sama tur. Léegi objectif bi Rox la. Léegi yow boo ñëwee bëgg a yóbbu game bi feneen, ñoom dañ lay wàcce parce que dañuy bëgg yow nga concentré wu ci Rox. Am na nag ñoo xam ne mënuñoo saaga Rox, mais dañuy yéegal nit ñi pour nit ñi saagaal leen. Waaw, man façon live bu nekk lañ may live fale. Boo yeewoo da ngay gis koo xam ne day taf Rox su caga, Rox su dinaa nangam tan sa ndey, Rox su nangam, yaa yàq Sénégal, yaa yàq réew mi, yaa zabara dibidida saaba dabara dee ho. Te da ngay gis ku yuuxu ba sonn, duñu egg sax 1000 personnes. Kooku bu paree boo wattoo tuuti nga gisaat keneen ku taalaat ku jigéen. Waa dañu koy wax kii dama koo xam. Waa Nga ñàkk personnalité, amoo vie. Man leen, man pourtant man am naa vie de, pourtant man damay voyager lu bari di nekk. Te ñoom boo xoolee ñoom ñi naan ma amoo vie, est-ce que ñoom da nga leen a mës a gis ñu def benn vie boo xamante ne daal dafa extraordinaire? Waaw, xam sa bopp, dimbali sa bopp. Nee na man lay jox leçon de morale de, te pourtant ki may yedd nii moom mu ngi Sénégal toog, ndeysaan, moom bëgg na visa pour ñëw mais kenn mayu ko. Léegi nee na man lay waxal, man mi def 15 ans je vis ici en Europe, maa ngi ak sama best life ak samay doom. Nee na man lay jox ay conseil. Ah, te pourtant moom sama vie bi may vie moom moo nekk rêve am pour moom dund ko, moom looloo nekk rêve am, mais comme rêve bi mënu koo réaliser, bañ na Rox, xolam du neex ci Rox. Léegi da ci am koo xam ne day yedde, koo koy joxe ay leçon de morale. Ah Rox, waaw, nga war a xoolaat sa bopp, mais ni nga mel ne na nii, te pourtant Rox melul nee na Rox à part cuq leen kaa wax problème mu jàmbur, visa refoulé. Visa refoulé nag moom dafa xam parti bi muy ñëwee ci visa refoulé bu naar. Waa léegi après kooku bu fayee da ngay gis tamit ñeneen ñoom ñëpp dañuy taal. Waaw, waaye man daal en tout cas lu mënti amit damay sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Te pourtant ñoom ñi may taalal laay, man gis naa ci koo xam ne amul contrat de bail de, amul fu mu dëkk de. Waaw, ba pare man ci te ba pare ñi may taalal noonu gis naa ci ko am papier bu verte bi. Papier bu vert moom mooy papier vert bu kii bi, asile bi, Ausweis mooy bi nga xam ne asile la. Waa kay, pourtant Rox moom moo ngi prouvé de, man maa ngi prouvé de, man au moins maa ngi voyagé. Waaw, man maa ngi prouvé, ah xaw ma ndax xam ngeen ko, mais man maa ngi prouvé. Mais nag pour nga laay fa Rox mu neex, yow tam da ngay prouvé comme Rox ni mu prouvé, parce que mënuñoo toog ci benn ruq rek ay ati ati at naan man am naa passeport, man am naa lii, man am naa non ma xaw ma nuñ koy waxee. Mon ami, des fois nag da ngay def ay déplacement, bu ko defee nit ñi xam ne yow mii kat mën nga déplacé wu, parce que nag mënuñu toog ci benn ruq rek ay chaque jour di répéter rek, répéter, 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 répéter. Non, non, da nga am passeport, da ngay prouver, nga jaar ci aéroport yi ñu gis la nga jël vol. Du noonu. Da nga am dëkkuwaay bu baax, génneel sa contrat de bail wala nga wane sa endroit bi nga dëkk nii, wane ne yow yaa dëkk yow kese te du am benn bruit te doo dégg. Man de sama kër gi ku fi dégg bruit, samay bruit doom la, suulu yow ma kenn hébergé wu ma, ci samay këyit yu leer laa dëkk. Yaa ngi dénigrer liggéeyu Rox, yow waneel sa contrat de travail. Zara sama waa ji, yow yaa ngi dénigrer liggéeyu Rox, waaye yow est-ce que yow am nga liggéey? Ah, doo ñu wan ndax yow yaa ngi liggéey, ndax am nga contrat de travail. Xam nga nit ki loo koy xasee day fekk yow nga gën ko. Loolu boo ko defee nit ñi dañuy xam ne iñaan la ak soxor. Rox yéen ñaar a nekk benn dëkk bi ngeen nekk, pourtant Rox dëkk bi nga nekk la nekk, mais Rox moom mu ngi prouvé, man moom maa ngi prouvé. Wax dëgg Yàlla, man événement bu xew ma jàmbaalu ci. Waaw waaw, yow nga nekk chômeur ba pare ngay xas kiy liggéey, ngay dénigrer liggéeyam. Ñoo bokk benn dëkk bu ñu nekk kay. Yow kay boo mënee wanal ñu gis, waneel sa contrat de travail, am nga permis, waneel sa permis, génneel nii nga dawal oto, ñu xam ne am nga oto et tout. Rox moom amul oto, moom Rox amul oto. Wax dëgg Yàlla awma voiture, damay ñëpp ndeyam dox ba sama pantalon yi xar. Zara ngi noonu. Waa Zara, dama laa nam na temps yi, xanaa dangaa gëj a live? Zara, gëj naa laa gis de. Man duma créer vie, man musuma créer vie. Man sama liggéey bi may liggéey, je suis très noble. Liggéey bu noble laa yor, liggéey boo xam ne formation bi 3 ans laa ko def, am sama Anerkennung, am sama contrat de travail bu baax, di liggéey nag guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, nekk ci dëkk bi, ah yor sama nationalité, yoruma Ausweis su Duldung, yoruma Duldung de. Xam ngeen Duldung mooy lan? Nga dugal asile Allemagne ne la mayuñu la këyit, ñappal sa ndey génn dëkk bi ci biti, nga yor benn papier bu vert boo xam ne Duldung la, chaque 3 mois dañ la koy renouveler.
Man li may liggéey mu ngi tudd Altenpflegerin, Pflegefachfrau. Ich habe schon meine Ausbildung gemacht, dreijährige Ausbildung. Est-ce que yaa ngi may dégg? Li may liggéey, macha Allah, formation bi 3 ans yu wow koŋ laa ko def, am ci samay diplôme. Su ma neexee mën naa def ambulant, dem ci kër nit ñi, raxasal leen seen góom, sang leen, couche leen. Bu ñu amee wund ma fomp ko ba mu set, bu ñu amee jabet ma pikiir leen, jox leen ñu lekk. Yaa ngi dégg? Wiññee ko ambulant bi, su ma neexee mën naa ko def. Hôpital, ah, est-ce que yaa ngi dégg? Maison de retraite, foofu yëpp. École, mën naa faa liggéey école. Mittagsbetreuung. Ak fanaat Kinderpflege mën naa koo liggéey fi xale yi di juddoo. Su ma neexee tam mën naa dem foofu fi nga xamante ne xale yi fa la ñuy juddoo noonu, genre truc yooyu. Ah, mën naa def tam comme nan, maanaam dama boole yu bari daal di koy def, macha Allah. Mu nekk nag liggéey boo xamante ne macha Allah liggéey bu baax la. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñi koy dénigrer rek ñoom ñoo ko xamul. Maa ngi ciy sant Yàlla ndax liggéey boo xam ne la, macha Allah, ça paye bien même. Faalewuñu banquier yi, faalewuñu kenn. Di ko fier, di ko liggéey nag ci dëkk bi, am ci sama contrat, mu am ay prime, am lépp. Chaque année ñu yokkal ñu suñu salaire yi. Liggéey bi fi mu toll nii, xam nga fi mu toll, heure 30 euros, am na ñuy am 30 euros, am na ñuy am 32 euros. Boo def, bu fekkee defoo formation bi, defoo daara rek, heure 17 euros ngay am, 18 euros, sans formation, sans rien du tout. Boo deful formation, boo deful dara, 18 euros ngay am. Waa léegi yow mi def formation ba pare nag, fi ma nekk nii Bayern, boo deful formation bi nii rek, Erfahrung, boo amee Erfahrung kese kese nii, maanaam nga xaw a xam ci liggéey bi nii dara, wala nga ñàkk cee bañ a xam dara rek, heure 18 euros. Waa léegi imagineel ki def formation ba pare yor ay diplôme, kooku xeeb na heure 18 euros. Fier d'être, waaw waaw. Zara, est-ce que yaa ngi dégg? Métier boobu déjà léegi sax pour nga def formation bi yombatul noonu. Man année bi ma fiy ñëw, pour nga def formation bi sax laajul woon sax ay diplôme. A2 sax boo ko amoon mën nga def. Léegi B2 mooy tax nga def formation bi. Xam nga B2, te B2 noonu la jafee. Moo tax dëkk boo ñëwee da ngay profité bokk ci première yi. Léegi boo amul B2 doo ko def. Te man ba ma koy def boobu A2 lañ doon laaj. Après ñu ne B1, léegi presque B2. Te B2 xaw ma mooy bac, xaw ma moom mooy BFM allemand. Mu nekk liggéey boo xam ne formation bi na mu yombe woon bu njëkk yombewu ko. Man bi may def formation boobu 1100 euros laa doon am, parce que da ngay def formation ñu lay fayaale. Te liggéey la boo xam ne tey jii dangay bàyyi tey suba nga liggéey. Bu la neexee nga def ambulante bi, yaa xam benn firma lay doon, mën na nekk Diakonie, mën na nekk Caritas, mën na nekk beneen. Boo dawalee sa oto. Moo tax bu ma déggee nit ñi naan Rox dafa toogoon wax ne médecin la, man da ngeen maa mës a gis ma toog fii ne man docteur laa. Mais yéen vous êtes malade quoi? Yéen ki toog ne leen jàngam soriwul. Docteur pour nga doon ko il faut nga doon, il faut nga dem ba université. Sage-femme rek pour nga doon ko il faut nga am C1. Hebamme, sage-femme kese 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 kese. Est-ce que yéen vous êtes malade quoi? Man damaa dofee noonu. Man da ngeen ma mës a gis ma toog fii naan docteur la? Man musuma wax ne man docteur laa sama àdduna, parce que jànguma jàng bu yi egg ne man docteur laa. Kon bu ngeen may duulal dee leen koy harmoniser. Seen duul yi xawma lu tax du ngeen ko harmoniser. Docteur, y a pas l'ami de quelqu'un ici. Docteur C1 la université ak at yu baree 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 bare, di nga def presque xanaa 10 ans université. Waa léegi xanaa loolu mooy manque de respect docteur. Man mi nga xam ne CM2 laa yam, jàng observation géographie, jàng l'argent sacré, pièce pièce qui apporte le bonheur et le malheur, d'où vient-tu l'argent?
Waa tey man bu ma toogee ne man docteur laa, est-ce que tey docteur yi waruñoo def association ñuus ma ba ma tëdd ma teg ma ngeen may duulal? Non, des fois da ngay gis ku live di ma duulal, waaye da ngeen a foog ne ku sol blouse rek dafa nekk docteur. Docteur day def liggéeyam, sage-femme def liggéeyam, aide-soignante bi def liggéeyam, kii bale def liggéeyam, kii ménage def liggéeyam, ñi nekk ci waañ bi daal di def seen liggéey. Mais lan la? Du ngeen bàyyi di fenal nit ñi ak di duulal nit ñi ba pare yab yabaate sax weesuwul nga gis koo xam ne ku la ne kii non non wuyu ma. Formation bi ma def nii sorewul infirmière. Su ma defee tuuti Weiterbildung nii tuuti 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 rek, presque booy xool mën naa ne benn lañ, parce que boo defee formation bi da ngay piqûre comme ça ñi nga xam ne dañuy jël insuline, ñi nga xam ne dañoo amee diabète, da nga leen di piqûre. Yaa ngi dégg? Da ngay raxas góom wund, da ngay defar wund, da ngay def yu bëree bëree bëri. Boo deful formation doo laal piqûre. Te yooyu boo ci continuer tuuti am na lu ñuy wax Weiterbildung. Maanaam métier bi dafa riche ba mën nga continuer, mën nga nekk Wohnbereitung la Leitung. Mën nga am na ay kii yu baree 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 bare bare yoo xam ne boo ci continuer mën nga koo doon. Waa Pflegedienstleitung, Wohnbereichsleitung, boo continuer mën nga nekk yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais nag continuité la laaj. Bu dee fekkee yow tey da nga ne ah lii def naa ko mais damay def Weiterbildung, mooy da ngay gën a yokkaat sa xam-xam, nga continuer waat formation yi ngay jàng, mën nga dem ba doon leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Parce que fii Allemagne noonu la, seen métier amul arrêt. Tey mën nga ñëw nga def formation Hauswirtschaft. Hauswirtschaft moo nekk comme ça ñun fii moom la ñuy wax. Dama leen di wax allemand yi ñoo nekk c'est le meilleur pour former. Allemand day fekk fu amul dara mu def fa dara. Maanaam Hauswirtschaft mooy dañuy boole raxas, bale, togg, paase, fóot, ménage, togg yëpp ñu jël ko mu nekk benn formation ñu tudd mu tudd Hauswirtschaft, maanaam liggéeyu kër, liggéeyu. Léegi yow boo defee formation boobu noonu ba pare te dafa am diplôme, te formation boobu noonu boo ko defee mën nga nekk cuisinière. Maanaam bu fekkee da nga bëgg liggéey togg, mën nga dem nga nekk cuisinière, nga dem nga togg, yaa xam hôtel, yaa xam hôpital, yaa xam fu nekk. Bu fekkee da nga bëgg raxas, bale, fomp, mën nga liggéey fu la neex. Mën nga liggéey hôpital nga raxas foofu noonu, mën nga liggéey n'importe quel endroit. Bu fekkee fóot ak paase la, mën nga dem ci endroit yoo xam ne fóot paase kese moom ngay def. Te même formation bi la dem, mais dafa bëri ay faax, daa bëri rukk bu nekk. Yaa ngi dégg? Léegi tey jii métier boobu boo ko defee mën ngaa commencer ci raxas ak bale ba toog ci bureau. Bu fekkee da nga def Weiterbildung, mën nga dem ba yow da ngay nekk chef bi nga xamante ne yow yaa chef ki raxas, kii paase, kii bale, ki ne ci waañ bi, ñoom ñëpp yow yaa nekk seen chef. Yow yaay commandé lekk yi dugg ci hôpital bi, yow yaay commandé li waañ bi war a togg, yaay xool li waañ bi togg war a kii nga commandé ko. Yaa war a xam ñi nga xam ne dañuy raxas, bale, liquide yi nga xam ne dañ koo manqué nga commandé ko online déjà. Te pourtant yow ci raxas ak bale nga commencé ba léegi nga dem ba nga continuer sa jàng ba nga yor sa bureau, lépp li nga xamante ne hôpital bi da koy soxla wala maison de retraite bi da koy soxla wala firma bi da koy soxla, yow yaa koy commandé. Moo tax ma ne la mën nga commencer fii nga dali fële, mën nga commencer ci infirmière nga teeri jee ci sage-femme ci kaw boo continuer sa jàng. Ah, Comprendre nga? Allemagne fii tey ñooy fekk fu deful dara, foo xam ne amul dara, ñu def fa dara. Mais nag boo tàyyelee nii, doo am contrat bu dëgër de. Fii ñi fi nekk ñëpp di rëy rëylu làmmiñ, duñ leen génneel contrat de travail. Parce que tey nekk Allemagne tekki fi daraa ko gën. Man fii marqué naa fi sama empreinte. Man CM2 laa yam de, jànguma. Barki Seydina Muhammad, xool leen ko yam CM2. Man bi ma nekkee Sénégal, damaa teel a bàyyi sama jàng parce que dama bëggoon di dimbali sama yaay, ma bàyyi sama jàng. Mais nag bi ma bàyyee jàng, je ne suis pas bête. Man dama yeewu woon ba man bi ma bàyyee jàng, maître bi dañu sama nijaay: "Kii lan moo tax mu bàyyi jàng?" Waaye xoolal ku bàyyee CM2, ñëw ba fii Allemagne, jàng, am A1, am A2, dem ba am B1, dem ba am B1 ci koo xamante ne entrée en sixième sax amu ko Sénégal. Ma jàng ba am sama B1, ma def sama test politique, Einbürgerungstest, ma am sama Einbürgerungstest Leben in Deutschland, nga xamante ne 375 questions la yoo xamante ne sa application lay nekk, nga jàng 375, 60, xawma 300 questions yoo xam ne 30 questions moom lañ la ciy laaj. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, ma wax leen ne leen nit ki intelligent ci nit ki lay nekk. Xoolal ki nekk Sénégal te amul entrée en sixième, nga ñëw ci dëkk boo xam ne mësoo dégg seen làkk, nga fexe ba am fa A1, nga def sa A1, def sa A2 ba am sa B1, nga amaat sa Einbürgerungstest Leben in Deutschland, nga fexe def sa formation 3 ans ba am sa Anerkennung. Waa léegi kooku kay jàmbaar la nag, nañ waxante dëgg. Waa léegi yow mi nga xam ne dangaa jàng, nga yor say diplôme, kon kay waroo maa dénigrer. Man maa la ëpp avantage parce que yow mi yor say diplôme tey, am naa loo xam ne yow amoo ko. Parce que fii tey am na ñoo xam ne nee nañ jàng nañ Sénégal ba yor seeni diplôme te amuñu B1. Kon l'intelligence ci bopp lay nekk. L'intelligence nekkul di toog ci kii naan man ñi may traité naan dama bet ñëpp, maa leen gën a yeewu. Man maa leen gën a yeewu. Man damay lire chaque jour. Man heure bu ma wéetee damay lire. Barki Seydina Muhammad, lu garaaw laa leen di wax. Foo ma fekk ma toog ne tekk, maa ngi def ay recherche. Moo tax li ma xam bari. Jàng neewul ci ay këyit, jàng ci bopp la. Man maa jàngalaat sama bopp. Man ba tey man maa ngi toog di jàng. Léegi nag ñoom loolu moom lañ mënta, seen xol moom la mënta supporter. Parce que gaynde laa, jàmbaar laa, damaa xam li ma indi ci dëkk bi. Léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy génn di ma xas naan déggoo làkk bi, waaye dégg làkk bi tekki daraa fi gën. Yow dégg nga làkk bi, mais man mi déggul làkk bi, man maa la gën a tekki ci dëkk bi. Parce que man reyante naa. Man bi may doog a divorcé ak sama jëkkër, yor ñaari doom, dane ma doo ci génn parce que mënoo cee génn ak sa ñaari doom. Bi ma génnee këram, te mënoon naa toog de, mais dama génn. Bi ma génnee, xam nga fan laa dalijee? Frauenhaus. Kan moo xam Frauenhaus? Ñi nekk Deutschland xam nañ Frauenhaus. Frauenhaus mooy jigéen bi tàkkaliko jëkkëram, am tuuti problème foofu, maison d'attente la. Ay femmes yoo xam ne dañuy protéger femme. Endroit bi nag du yaatu noonu, mais dañ la koy jox pour en attendant nga nekk fa, pour léegi ngay trouver sa appartement. Pourtant fi ma jóge ak fi ma ñëw 20 kilomètres la. Village bi ma doon sëy ak fi ma dëkk nii 20 kilomètres la presque. Maa ngi ci même Landkreis bi, maa ngi ci Landkreis bi, maanaam dëkk bi ma nekk nii fi laa sëy, sama doom yi fi lañ juddoo. Ba tey génnuma ville bi, ba tey maa ngi ci ville bi. Mu ngi mel ni tey nga ne région de Dakar, nga ni Pikine, Géejawaay comme ça tey jii ma doon sëy Géejawaay, non non non, comme ça ma doon sëy Rufisque, ma jóge Rufisque ñëw dëkk Dakar. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi ma ñëwee, bi ma nee cakk, ma ñëw ak sama ñaari doom. Luka mu ngi doon lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Bi ma toogee, ma gis endroit bi. Xoolal, nga jóge ci villa, villa boo xam ne am na jardin boo xam ne yow jardin bi rek yow mën nga faa tabaxaat kër, ngandum maamu jardin boo xam ne mën na 200 mètres carrés. Nga jóge ci villa boo xamante ne villa néeg yu bari, endroit bu yaatu, nga jóge foofu nga ñëw teerisee ci loo xamante ne matul sax studio. Foog naa waañ bi dañ ko doon partagé as daal néeg su ndaw yak sa ñaari doom. Parce que daf ma dévier. Xam nga nan la ma dévier? Xam nga fan la ma gën a yokkee jom sol ma bam nee ma doo ci génn, parce que man noonu laa mel. Bam nee ma doo ci génn, bi ma ñëwee ne rak cak toog 2 jours laa def. Xaw ma ci dëkk bi lu bari de, mais dëkk bi dama fi doon ñëw doon lijjanti kayit, parce que moo nekk maanaam suñu Dakar ville daal. Am naa lu ma jot a xam ci dëkk bi parce que fi laa doon lijjantee ay papier, parce que fi ma dëkkoon village la. Mais bi ma ñëwee ne rak cak 2 jours, dama ñëw rek commencé di wër jardin d'enfants pour sama doom yi, parce que dëkk bi ñu nekkoon foofu, jóge naa foofu, foofu xale yi nekkatuñ ci jardin boobu. Léegi fi ma ñëwaat fu bees, dama leen di wutal jardin. Mais man xale yu jigéen yi ma fa fekkoon, ñoom bureau bi nekkoon ci suuf moom moo leen doon wutal ay jardin wak yooyu. Mais man xaaruma kenn wutal ma, dama ñëw rek rak cak. Am na journal yoo xamante ne dañuy ñëw chaque dimanche. Man ci journal yi laa gisee fekk am benn kindergarten boo xamante ne da doon ubbi bu bees bu tudd Jakoni Kindergarten. Ma gis ko ci journal bi. Bi ma ko gisee ci journal bi, ma gis numéro téléphone bi, ma woote. Bi ma wootee rek rak cak, ñu ne ma place am na. Man leen ok, ñu ne ma place am na. Man leen waaw. Ma wàcc ci suuf ne leen ah, man de am naa jardin. Ñu ne ma loolu nu mën a nekkee, yow 3 jours nga fi def di foo gisee jardin? Ma ne leen maa ngi ko gisee ci journal bii ngeen teg fii nii ci suuf. Xam nga fii chaque dimanche dañuy indi journal yoo xam ne boo bëggee kër, boo bëggee ja, maanaam li nga xam ne moom ngay seet ci dëkk bi yëpp moom ci biir journal bi. Te léegi nit ñi dañoo bàyyi technique gu journal bi di jël online bi. Kon journal bi déjà li ciy nekk nit ñi duñ ci bàyyi xel. Léegi kuy seet dara da ngay dem internet. Man ma xam ne ñëpp a ngi internet di seet, man ma jël man journal bi moo nekk journal yooyu nga xam ne fi ma jóge noonu, bàyyi naa fi ma doon liggéeyee noonu parce que mënumaa delluwaat 30 kilomètres di kiyaat. Léegi damay commencé waat beneen nag gaaw nga am kër. Kon lan moo ma war? Wuti liggéey. Mais boobu kat heureusement bi may sëy profité naa ci fi ma nekkoon, fa laa jàngee làkk bi ba dégg làkk bi. Profité naa, moo tax boo nekkee sa jëkkër profitool, bu fekkee da ngay def formation nga profité, parce que tey scienceal tey bu fekkoon parew ma formation, ma divorcé ak sama jëkkër, ma yor xale yooyu, kon man lonku naa, mën naa ne kon dootuma amati formation ci dëkk bi. Mais avant may divorcé fekk na ma def sama formation ba tey sama Anerkennung dugal sama poos, li ma soxla lépp mu ngi ci sama poos, kon aw ma benn problème. Ci laa jékkee saay. Léegi ma xool li may liggéey nii ci dëkk bi, ma xool ñaata mu bari nag loolu, endroit yi bari. Léegi lan moo ma dese? Damay xool ban moo ci meilleur. Ma dem dugg Google, ma xool ne ah, endroit yi ban kii moom moo ci ëpp salaire daal, ban maison moom moo ci ëpp salaire, moom moo ci gën a baax. Déjà xool naa loolu. Léegi bi ma ko xoolee, léegi wut liggéey moom moo ma dese. Léegi bi ma demee ma gis, léegi bi ma gisee ma woo leen téléphone. Bi ma leen woowee, man leen ah, man de affaire yooyu noonu, ñu ne ma naa indi sama Bewerbung.
Maanaam naa indi sama Bewerbung ak sama Lebenslauf, mooy bind comme ça bu fekkee da ngay wut liggéey, genre truc yooyu, nga bind, nga indi sa Lebenslauf, mooy fi nga jaar yëpp ak lan ak lan nga def ci sa àdduna, ak bu fekkee am nga formation ak beneen këyit boo xamante ne ndax nit ku normal nga wala mongol nga wala genre truc yooyu, nga remplir yëpp. Ma remplir yëpp, daal di koy yóbbu. Bi ma demee, ma jox ko chef bi. Déjà sama doom yi am nañ jardin, kon déjà liggéeyam a dese. Bi ma ko joxee chef bi, même pas une semaine ñu woo ma Probe sa Probe lañ ma woo, maanaam essayage daal, ñëwal nga essayer. Bi ma ñëwee, ma ñëw, ma essayé 3 jours. Damaa essayé 3 jours rek, après nag ñu ne la ok, demal, dinañ la woo. Bi ma essayé 3 jours, ma toog ci cinquième jour bi, chef bi woo ma, ne ma: "Yes, kannst kommen, wie kann man machen eine Vertrag 6 Monate." Mu ne ma ñëwal, dañuy def contrat wu 6 mois, bu ko defee nga commencé. Léegi ma ne ko ok. Ma ñëw, mu defal ma contrat 6 mois. Ma ne ko nag mënuma liggéey ngoon gi parce que sama doom yi dañoo ndaw. Mu ne ma léegi ñaata heure nga mën a liggéey? Ma ne ko damay commencé rek 25 heures, 25, waaw. Ma ne ko damay commencé rek 25 Stunden pro Woche parce que instant bi stable guma, damay wut kër. Maanaam bu ma demee nag ba stable, après mën naa yokk sama heure yi, mais instant bi 20 heures wala 25 heures rek laa soxla. Mu ne ma ok. Ma ne ko mais munuma liggéey ngoon, munuma liggéey guddi, munuma commencé tamit 6 heures du matin, genre truc yooyu. Mu ne ma ok, Multidienst. Ma def contrat boo xamante ne Multidienst la. Foog naa 8 heures laa commencé, waaw, 8 heures ba 13 heures, genre truc yooyu, 8 heures ba kii noonu. Waa Teilzeit ma commencé 8 heures, des fois ma wàcc midi 30, des fois ma wàcc une heure, mais 8 heures laa daan dugg parce que damay bëgg a defar samay doom, yóbbu leen ba pare doog a xëy. Ma commencé liggéey. Bi ma liggéey après 3 mois, bi ma liggéeyee 3 mois, ma commencé nag di wëral sama bopp kër. Ma xool eBay Kleinanzeigen, woo xool fu nekk kër jafe, xool, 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 xool fu nekk kër jafe. Ma delluwaat ci sama journal ba rek. Man daal maa toog nii dimanche rek, journal yi ñëw. Bu journal bi ñëw, ma xool. Bi ma gisee, ci laa gisee kër. Mais kër gi ma njëkkoon a gis foofu troisième étage la xaw ma deuxième étage. Ma ne ah, comme man damaa yor ay xale, mënuma dëkk étage parce que wóorul. Man dama ragal dëkku këru kaw, dama ragal këru kaw, këru kaw rek laa ragal. Ñemew ma étage parce que sama fit du dal. Ma ne naa toog ma xool. Ba bi ma xoolee, ma gis ñu ne Rosenstraße bla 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 bla, am na benn Wohnung frei, yaa ngi dégg, ein extra extra Quadratmeter, bind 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 bind, genre truc yooyu, daal di joxe numéro bi ci suuf. Man damaa mus de, man maa jëlee sama bopp numéro bi, ma woote, jotuma. Bi ma xëyee ci ëllëg sa laa woote waat. Bi ma woote, ma woote waa ji, ma jot ko. Ma ne ko dama gis sa appartement bi ci journal bi, affaire yooyu. Mu ne ma noo tudd, ñaata doom nga am, affaire yooyu. Ma ne ko ñaari xale laa am. Ñaata at lañ am? Ma ne ko lii ak lii. Mu ne ma yow kese la wala kii? Ma ne ko ich bin alleine ak sama ñaari doom. Mu ne ma ok. Mu jox ma rendez-vous, ni ma ñëwal, naa ko fekk xaw ma fan ñu kii. Ma fekk ko foofu, ñu toog wax affaire yooyu noonu. Mu ne ma yaa ngi liggéey? Ma ne ko waa, maa ngi liggéey. Sa contrat? Ma ne ko lépp am naa ko. Mu ne ma Job Center moo lay fayal? Ma ne ko naayin, Job Center fayalu ma, parce que boo leen nee Job Center rek, dañ naan la kër gi am na keneen ku ko jël. Allemand yi gën a téegal seen xoon ci lu Yàlla bind. Dès que ne yaa ngi ne boo leen nee social nga nekk rek, amoo chance. Affaire yooyu. Mu laaj ma ñaata ak ñaata laay gañe. Ma ne ko man am naa salaire, am naa Unterhalt, am naa Kindergeld, am naa yépp. Mu xam ne man mii kat lii ma am nii baax na, même bu dul salaire bi sax, moom dina am feneen foo xam ne fa lay mën a jafandu pour mën a kii daal. Mu ne ma ok. Ma ñëwee wàcc fi ma nekk noonu ci kii bi, ne leen ah, ñaanal leen ma demee, am na nu muy demee, dinaa kii. Ñu ne ma ah, yow de femme bu brave nga, yow daal lépp yow yaa koy lijjantil sa bopp. Foo gisee te foofu fekk naa fa ñu am un an, Am na ñu fa am 6 mois, mais ñooñu liggéeyuñu, ñooñu dañuy toog xaar pour social bi jox leen kër. Léegi nag bu fekkee da ngay toog di xaar yow, kon mooy loolu, yow yaa ma gën a xam. Maanaam ci chance la rek, maanaam ñooñu dañoo toog toogaayu chance. Man nag bëggu moon a toog toogaayu chance boobu. Ma toog liñ naan liggéeyu ndey rek, ma toogaa 2 jours, waa ji woo ma. Bi ma woowalee boppam, mu ne ma: "Ok, léegi indil ma kayitu temps ak temps ak temps ak sa Schufa, ma xool ndax am nga bor wala genre", parce que kayit boobu noonu dañ la koy laaj fii nii Allemagne. Bu fekkee da ngay jël kër, dañ lay laaj sa Schufa, parce que mu ngi positif wala mu ngi négatif, ndax am nga ay bor wala genre truc yooyu, ak ndax da nga mës a dugg kaso par ndax yow koo xam ne da nga dangereux wala genre truc yooyu yëpp, kayit ak sa Lohnabrechnung li ngay gagné la yow daal. Kayit yi daal, man daal dajale naa sama kayit yi ma am yëpp, ma daal di koy indi affaire yooyu. Mu wax ma waa Schufa, mu wax ma léegi kii bi weer bi lii, caution bi lii, caution bi laa, mu ngi noonu. Ma ñëw, man c'est que dama nekk nit koo xam ne du ma yàq, moo tax yàq baaxul. Gis nga nit ki boo yàq, bu problème ñëwee doo ko décanter. Du ma yàq parce que fi ma dëkk déjà, li ma doon fay location kii bi bariwul. Su ma juumul, journée 11 euros la woon, xaw ma ñaata, parce que bu fekkee foofu yow liggéeyoo, gratuite lay doon wala job center moom moo lay fayal. Mais bu fekkee da ngay liggéey, da ngay fay, mais li ngay fay du bari. Weer bi mën na doon ñoom daal sa journée bi 7 euros xaw ma ñaata la, yooyu daal lañ lay calculer. Bu weer bi deewee, da ngay fay ay 200 et quelque wala du ko mat. Déjà maa ngi liggéey, li may fay bariwul parce que fi ma nekkoon noonu moom mooy loolu. Kon foofu di nga mën a économiser dara ak sama ñamaxtaan ya ma doon nga xam ne ba ma nekkee kër tubaarikàlla, kër gruske moom laa doon maccaatu sew ya ma daan dajalo laa toog yooyu noonu, parce que man du ma yàq. Bi ma ñëwee, ma génn sama caution joxe ci sama ñamantaanu sew ya ma doon denc ak ya ma doon kii ak yépp, ma luqati génne, daal di joxe sama caution. Waaw, yàq baaxul. Xam nga loolu, bu fekkoon doo denc kon doo ko mën. Moo tax jëkkër boo nekkee ak moom mu lay jox sax, des fois del sàcc sa bopp, wutal foo xam ne boo amee sa 100 euros dugal fa, boo amee sa 50 euros dugal fa. Su boobaa lu ñëw yow après di nga mën a génn. Mais xoolal tey su ma génnoon ak samay doom yi ak loxo vide, te tey jii këyit yi du gaawee noonu, dina am yu bari yoo xam ne ba pare munoo dem rek pension alimentaire bi ñëw ci saasi, du ñëwee noonu. Affaire yi yombul, du yomb noonu ci commencement bi, parce que këyit yi day dem tribunal pour li nga xam ne dañ koo war a fay. Doo génn rek ñu fayee la ko noonu. Lu ci bëri man am na loo xamante ne dañ ma koo dajaleel ba benn jour dama toog rek, le bim de ça, dañoo dugal sama compte plus de 8000 euros, parce que yuñ ma waroon a fay la yu bëree bëri, mais comme këyit yi yembagul woon, yoo xamante ne dañ ma ko waroon a jox ak sama doom, mais comme il faut ñu xaar ba këyit yi yemb pour ñu globaliser la ko, fay la ko. Ok, léegi nag ma ñëwee wut sama kër, genre truc yooyu, ak joxe sama caution, joxe sama yëpp. Ma ñëw nag fekk mu nekk, avant may kii ñëw naa visiter yëpp, mu ngi noonu. Mu nekk nag fii nii ma dëkk nii, muy kër gu baax goo xamante ne sama terrasse laa am. Kër gi ñu peinturaatoon ko, defaraat ko ba mu baax. Mais këru allemand yi, li ci gën a grave mooy vide la. Këru allemand yi, xam ngeen tey yéen mën ngeen a am kër yoo xam ne, mais fii ay appartement meublé amu fi. Fii kër yi doo fekk sax waañ. Xam nga loo fi fekk? Peut-être baignoire wala dara, dër ngay fekk ci biir kër gi, dër. Këru allemand yi du am dara, vide. Waañ bu fa defee, yow yaay jënd sa waañ monté. Waxuma nag kër yépp du meublé de. Fii kër gi kii lañ la koy joxe. Lavabo daal di nga ko fi fekk, ak fii li nga xam ne moom ngay roofalante pour nga am courant, genre truc yooyu. Kër gi perron lay doon, du am dara. Fii nag moom Allemagne, ñi fi nekk xam nañ fii c'est rare appartement meublé. Ma new ma amu fi de, mais defe naa ne fii kër yi ngay jël yépp, yow meuble fi nekk yépp, yow yaa koy jëndal sa bopp. Waaw, yow yaa koy jëndal sa bopp. Léegi Bi ma kiiyee noonu, ma daa di commencé. Bi ma commencé noonu, ma xam ne léegi li ma jotoon na, li nga xamante ne moom laa dese woon ci tuuti tuuti noonu, loolu moom laa jëndee waañ. En attendant les événements, ma jënd waañ. Bi ma jëndee sama waañ teg, yenn meuble yi ma mën a jënd ma jënd ko, yenn yi moom yi nga xam ne mënuma koo jënd ma jël ko Ratenzahlung Otto. Am na benn application bu tudd Otto. Otto lu tudd O T O, ñaari T ak O. Otto lu tudd O T T O. Ñu bari ñu nekk Allemagne fii nii xam nañ ko. Otto lu tudd. Léegi foofu noonu, comme mu ngi noonu, xam nga rek jamono tam neexul, ma xool yi nga xam ne gannaaw mu ngi noonu, Otto la kii. Waañ daal laa xam ne jëndal naa ko sama bopp cash, parce que waañ moo nekk priorité avant tout. Ma jënd sama waañ teg, li ci des ma di ko jënd ko Otto. Su ma ko jëndee, ñu ñëw monteel ma, comme genre truc yooyu. Yenn yi ma def ko Ratenzahlung, def ko ndànk-ndànk, yi ma ci mën a jënd global ma jënd ko. Noonu daal laa ñëwee teg sama yëf, di liggéey sama liggéey, jàpp sama ñàmbur. Léegi nag moom mi ne ma ne woon doo ci génn, déjà gis na ma lijjanti naa sama kër, lijjanti samay doom école, lijjanti sama liggéey, di liggéey sama liggéey, di dem di wàcc. Kon génn naa ci wala génnuma ci? Samay doom di gën a màgg, may gën a yokk samay heure, di def ndànk-ndànk ba fi mu tolloo léegi, macha Allah, amatuma problème boobu. Su ma neexee sax mën naa liggéey ngoon, su ma neexee mën naa commencer 6 heures, mën naa liggéey liggéey bu ma neex, heure bu ma neex. Ba pare nag teel a xamal nag samay doom nag ne leen lii lu war la, damaa war a liggéey pour ñu am. Des fois bu ñu demee vacances ba mu neex, dama leen di teg ba ñu tegu, ma ne leen: "Yéen a ngi gis vie bi nii nu mu neexee?" Ñu ne ma waaw. Ma ne leen: "Xam ngeen lu ma ko may?" Ñu ne ma la. Man leen liggéey bi may liggéey. Kon yéen tam il faut ngeen xam ne kon yaay bu liggéey jee day dem wuti ji lu mu am, te lii lépp moom moo ko indi. Bu ko defee ñu ne ok, waaw. Moo tax man su ma liggéey jee, samay doom fi ma leen di teg fa la ñuy toog xaar ma ba ma ñëw, duñ bouger, duñu xandaalu ba sama heure liggéey jeex. Bu fekkee fekk leen na fi, ndax ñoom sax li ñu ma fi fekkante may liggéey ak ñoom bariwul, parce que seen xel day dem ci ne ah, ñun kat vie bu neex bi ñuy dund lii moom moo koy may sunu yaay. Lu ma soxal bu ma ko gisee Google, bu ma ko xamul laaj ko ko, te su ma ko laajee moom dama koy wax, ma bind téye denc. Keroog bu ma nekkee man kese war a mën a dem, la ma ko doon laaj lépp, la ma ca la ma xamal lépp, lu ci bëri loolu laa appliqué. Da ngay muus nit, boo waroo toog ak nit ki rek ne ko lépp laa xam. Waaw, dof dof lu dafa baax, parce que xamul woon ne man sama l'intelligence egg na foofu. Moo tax koo gis muy toog naan je suis l'intelligent, je suis, nekkul ku yeewu, muusul. Ku muus dëgg du toog ne dama muus. Ku muus dëgg dangay sàngoo mbàjju élitré. Ku muus dëgg dangay mel ni dof, ñu naan dofu xaraam bi, parce que ki muus dëgg bëggut a wane ne dafa muus, parce que nit ñi bu ñu xamee ne da nga yeewu rek dañ lay daw. Pour ñu ñime la, pour nga jàng ci ñoom, pour nga jël ñoom ci liñ yor, da nga leen di wan ne dof laa, wala nga ne ko jàngal ma. Bu ko defee kooku danaan ah, kii kat muusul, xaaral man ci sama li ma Yàlla may ma jox ko. Parce que jàng du doy, jàng du doy. Man moo tax bu ma gisee ku may xas ay reetaan damay jàpp. Allemagne laa nekk, Allemagne laa nekk, mais fexeel ba marqué sa empreinte. Man Allemagne gi ma nekk référence laa fi. Allemagne gi ma nekk fexe naa ba marqué sama empreinte, parce que ñëw ma fi doon yaa fuus, ñëw naa fexe ba casé, te casé la ñëpp di ñaan Yàlla. Waa léegi ñi may xas te nekk Allemagne, ñoom nañ génne seen contrat de bail, wane ne ñoom casé nañ, dañoo am ay passeport, nañ ko génne. Dañoo am vie bu stable, nañ ko génne. Man au moins sama vie xoolal stable na, am naa liggéey, am naa kër goo xamante ne macha Allah, contrat de bail la, kenn sonalu ma, Kenn suulu yeew ma te sama xel dal na, nekkuma ci di wër ay këyit, samay doom stable nañ, ma am vie bu stable. Kon yow it boo nekkee Allemagne te nee nga yow da nga stable wala nga may jéem a dénigrer, non, loolu jalousie la ak soxor. Parce que man, macha Allah, fexe naa ba marqué sama empreinte. Mënoon naa fee nekk di tëdd comme ñëpp, mënoon naa fee nekk di jël job center, mënoon naa nekk Allemagne gii di jël Bürgergeld, mais duma ko jël. Jigéen laa, gaynde laa, j'ai mérité des encouragements, référence laa ci dëkk-dëkk bi ma nekk. Maay le seul illettré bi fi ñëw am sama B1, am sama Liebe in Deutschland, am sama contrat de travail, fexe ba yor ci këyit yu baax yi, am fi sama contrat de travail, am lépp ci benn illettré boo xam ne entrée en sixième sax amu ko fa mu juddoo yaroo fa. Kon bravo yéen ñi jàng ba yor seeni këyit, faalew ma leen. E illettré bii nii dimbali na fi ay étudiante, illettré bii wan na fi ay étudiante yoon, illettré bii fekk na étudiante di def droit, mu dévier ko ne ko: "Hey, sa droit bi ngay def, boo paree doo fi layal kenn, demal santé. Allemagne dëkku santé la. Fii boo fi nekkee étranger, santé nga war a mën a liggéey pour nga am." Ñi nekk Allemagne ñëpp xam nañ ko. Fii boo fi nekkee liggéeyoo santé, perte nga dara, doo ko yor santé. Ñi fi ñëwee woon ak ay droit wak ñëpp dañoo dévier. Ñee nekk nañ ay pharmacien, ñee nekk ay sage femme Hebamme, ñee dem continuer def ay docteur, ñee nekk dentiste, ñee nekk, parce que santé bi mooy fay. Waaw, ramu sama doomu ndey ramoo ngi nii, dama koo jàpp di ko encourager. Beneen formation la doon def, formation dawal train, genre truc yooyu. Ma ne ko: "Doomu ndey," mu ne ma naam. Ma ne ko: "Tegal sa formation bii ci suuf, kaay nga ñam sama liggéey bi." Billaahi, mu ngi nii, duma bàyyi ma fen. Chaque jour ma ne ko: "Ñëwal ñamal liggéey bi." Keroog la signé contrat bu bees tàq boo xamante ne ambulante lay def, maanaam ambulante bi day dem gaare otoom, firma bi jox ko otoom, mu dem di def soin ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër yi. Mais keroog bañ ko fayee dafa yuuxu ne ma: "Noo doomu ndey, doo nit." Ne ma te liggéey bi dafa neex. Ma ne ko: "Gis nga ni mu neexee, te heure yu ndaw lay liggéey, te macha Allah mu ngi laal lu duun." Bu xëyee yóbbu ay doomam, des fois 4 heures lay commencé, wàcc 21 heures, du ko yàqal dara. Des fois mu commencé 6 heures, parce que moom yaayam la nekkal, amul moom boobu problème. Yaayam mën na koo jàppale ci ay xaleem. Lu ci bëri ngoon lay liggéey. Waaw, nit boo nekkee ci dëkk nii la, waaye nekk ci dëkk te tekki woo fa dara, nekk ci dëkk amoo fa sax contrat de bail boo xamante ne yow am nga sax sa benn poqusu studio. Nit ki balaa nga koo xas day fekk nga am puqus boo xam ne day nekk ci sa tur. Yow nga nekk ci dëkk boo xam ne yow këyit sax amoo ko, Duldung nga am, quitter le pays, génnal dëkk bi. Nit ki boo koy xas day fekk nga gën ko. Nit ki boo koy xas day fekk nga xolal. Man kenn hébergé wu ma, man nekkuma kër kenn. Kër gi ma nekk sama tura fi nekk, te damay bañ sax ca dugg ma. Nañ dem ba ci kanam. Ñaanuma Yàlla continuer dëkk ci appartement ni sama collègue yi riijee seen pavillon, jël ko ci banque bi di ko riij, di ko fay ndànk-ndànk. Man it ñaan naa Yàlla am ci pavillon yii, tubaarikàlla, dëkk ci suuf, noqal Luka premier étage, noqal Gibson premier, deuxième étage, parce que ñaanuma Yàlla sama doom yi continuer di fay location comme seen yaay. Kër yi kat joma koy maye ak liggéey, contrat de travail, lépp crédit la. Boo dajalee condamné bi rek moom moo matagul. Waaye fii boo amee sa benn condamné rek ci banque bi, nga am loo fay ñambaxtaan, peut-être bu matee 100 000 euros wala 80 euros, banque bi day yëngu, ñu jox la ci pavillon yi comme ñëpp, nga dëkk di fay. Bu yàggee nga moom au moins say doom mën a nekk ci situation bu stable, mën a liggéey normal, fayu location wàcc leen ba keroog ñu mënal seen bopp ñu dem. Nii laa toogee ci réew mi. Waaw, Allemagne nag kenn moomu ko. Nekkal sa ruq di ko ruq ba mu nooy, ma nekk sama ruq di ko ruq ba mu nooy. Mën nga maa xas de, mën nga maa wax lu nekk, waaye nag gënoo maa stable. Déedéet, tuxuma, naanuma, Màndiw ma liggéeyu wàcc, gérer samay doom, taquma tilimu ma. Heure bu ma wàccee sama kër laa ñëw, manqué wu ma dara, macha Allah. Fu allemand yi toog dama fay toog. Ba pare nag dëkk bi ma nekk nag ñu respecté ma, jëlum parce que nekkuma yaa fuus. Su ma nekkoon ci dëkk bi di rang Caritas pour ñu may jox ay lekk, wala ma nekk ci dëkk bi di wër ci jakunu yi di jël ay yére 1 euro ki 3 euros, wala heure bu ma toogee social may fëgg naan ma kaay demal fee ca prison ba nga dagg garab yi comme xëyoo gontoo, wala ma toog comme de allemand yi ne ma comme yow dàq nañ la, amoo këyit ci dëkk bi, jëlal fee ne nga dem nga suude ma prison yee seen grille daanu na. Doxuma ci condition de qui que ce soit. Damay liggéey di fay sama retraite, di fay impôt ci digg dëkk bi nii. Waaw, nekkuma ci condition kenn, nekkuma ci condition sociale. Sama compte bi bu ci 1 million d'euros duggoon gàttu kenn nekku ci, kenn contrôlé wu ma parce que laalu ma ñaar dërëmu social. Damay liggéey comme mbaam. Fii ñu bari duñu dem voyage. Xanaa xamoo boo nekkee social doo tukki. Boo nekkee social doo tukki de. Booy génn social bi danaan la foo jëm. Boo nekkee social dafa war a am métti yoo xam ne moom nga war a dem. Am na yenn tukki yoo xam ne boo ko tukkee dañ naan la kaay yow ñu ngi lay fay, foo jëlee billet ak loo defee belle vie. Doo tukki. Ah, bu dee nag yéen ñooñ di ma xas da ngeen nekk ci condition yi bien, génn leen ñu gis. Du ngeen génn ngeen jël vol. Kenn mësu leen a gis ngeen génn jël vol. Loo leen koy jëlee yan kayit? Ku ne xam na ne dul dum tubaari kàlla bu verte bi boobu génnul sax, boobu génnul sax tubaari kàlla. Dama ne la yaa kayit, yaa son grand frère kayit, kayit, kayit bëri bokkul. Yaa kayit, yaa son grand frère. Xanaa xamoo Allemagne am nañ benn Ausweis bu benn bu verte boo xam ne boobu moo nekk passeport asylant yi. Boobu nekkul sax passeport boobu maanaam day mel ni genre kayitu suukar yi, da nga koy lem di ko tëj. Waa kay, da nga koy lem di ko tëj comme genre kayitu suukar yu verte yooyu la, dañ koy tëj nii. Waa kay, waa kayitu suukar yooyu am na fi nga xam ne par 3 mois la moom lañ lay renouveler. Bu la allemand yi ña ne lay ña fa sa ndey nanguluñ la sa asile, da ngay dugal recours, jël sa avocat. Te fii ñu bari nag Duldung nag la ñuy doxantoo nag ci digg dëkk bi. Waaw, Frau Fall Gruske, même bu amul passeport bi ngeen koy wax nee ngeen aw ma ko, ok, j'accepte, aw ma passeport, mais kon baax na, d'accord naa, mais au moins légal naa, am naa ay xob boo xam ne tubaarikàlla bu ma neexee xob bi wàcc ay tu as bienvenu sur aéroport Léopold Sédar Senghor de Dakar. Am naa xob boo xam ne mën na maa yóbbu tu as bienvenu sur aéroport Charles le Roi farulaw bi gën neen, parce que nag kayitu un an séjour moo gën xob bu verte bii nii ma leen di wax. Moo nekk kayitu suukar lañ ko tuddee, Gambien yee ko tuddee suukar. Ar kii la, xaaral ma wër ko Google ma wan leen ko. Xaaral ma wan leen ko kii bi, xob bi ndeysaan mu ngi noonu. Di encourager na ñi ci nekk ñëpp, di leen wax di courage, lu jot yomb, bu kenn mere kenn. Xaaral ma def Ausweis Asyl, Ausweis Asylant, A Zil Zël Asylant, le A la le O O Bild. Kayit gaa ngi nii, kayit gi nii la mel. Xaaral ma won leen ko. Bundesrepublik Deutschland. Non, bii ba tey du moom. Xoolal kayit saa ngi. Xaaral ma teg ko nii wan leen ko. Moyo yëfi bañ na di. Mu ngi nii, bii moom mooy kayitu asile bi. Yaa ngi koy gis nii. Hee, yëf ya dem na. Mu ngi nii, bii nii moo nekk Moo nekk Scheisse, moo nekk kayitu Flüchtlingen la, mu ngi nii. Flüchtlingen yi, baal leen ma nag, yal na leen Yàlla yombalal affaire yi. Xaaral ma tourné caméra bi ngeen xool kayitu asile yi. Non, non, rideau bi laay dindi, rideau bi na pousse nii, ma wan leen kayitu asylante yi ngeen xoola. Kayit yaa ngi nii, xoola kayit si nii lay mel. Lii nii daa mel ni leeru ci ginnaaw, xaaral ma fomp kii. Tey moom laay fu diaspora rek bu mel ni jàmm, tubaarikàlla, macha Allah. Wax leen tuuti ci Allemagne ngeen xool, yéen ñu fi bëgg a ñëw. 2014 mooy yow, yëf ya dem na di la lii de, cat da ciy bëgg a dugg. Mu ngi nii, kayit saa ngi nii. Kayit saa ngi nii. Waaw, gis nga kayit saa ngi nii, nii la mel. Waa lii nii lan moo tax mu def nii? Yee, waa léegi lii nii, waaw kay, kayit saa ngi nii, yéen a ngi koy gis, mu ngi nii, xob su verte sii la, moo nekk kayitu asile yi. Leerul sax, gis nga, mu ngi nii. 90 kii kayit saa ngi noonu, mu ngi noonu. Da ngay defaale formation. Léegi nag Questa kii nee na ni ñu xool. Non, non, jaru ko, wane naa ko léegi. Mu ngi noonu, kayit yi par 3 mois lañ koy yokk. Xam nga déjà kayit yi, kon kayitu un an yi moom moo ko tane. Même boo amee carte séjour un an kay, ba tey yow yaa mën, yow yaa ëpp doole. Ah, kii nee na kii nii 8 mois, kii nee na am na bu ay bu rouge bi. Waa léegi nag bi am trait bu rouge bi ramu booboo nekk Duldung bi. Bi am trait bu rouge bi, xaaral ma génne leen ko, tapote leen. Tey dañuy ñëw ci live fu diaspora. Xaaral ma bind Duldung, Ausweis Asylant Duldung. Mu ngi nii. Waa bii moom leer na. Moo nekk moom, foo ko déggee rek mooy génnal dëkk bi. Bii nii moom moo am trait bu rouge bi. Bienvenue. Mu ngi nii. Bii nii moom moo am, gisoo? Gis nga, bii moo nekk, bii moom boo ko gisee dawal, bii mooy génnal dëkk bi, ñafal sa ndey ca xaj, moom mooy bii. Gis nga rouge bi nii, tere tere bu rouge bii, boo ko séenee rek dawal, mooy génnal dëkk bi, nanguluñ la sa asile. Ñu bari nag moom lañ toogee ci réew mi. Gis nga, yaa gis ki dañoo nëbb kanamam, rouge bi buñ la ko tàppalee rek mooy wuyaay. Gisoo, mu ngi nii, mooy bu rouge bi. Bii moom foo ko seen dawal, mu ngi nii, moom mooy Duldung. Gisoo, mu ngi nii, bii ñëpp ci moom la ñuy muslu. Mais buñ la joxee moom mu vert nii, tëyal. Waaw, buñ la ko joxee nii mu vert te amul rouge, tëyal te xam ne yow ba tey tubaarikàlla yaa ngi nekk dernière chance. Waaye buñ la ko defalee rouge nii, mooy quitter le territoire. Ñu bari moom lañ toogee ci réew mi. Ajaratu Mati Gueye Diop, waa bii moo nekk quitter le territoire. Macha Allah. Man nag, man moom renouvelé naa fi, wax dëgg Yàlla, ba sama doom yi renouvelé waat ak yépp, macha Allah. Mu ngi noonu, moo tax nee naa leen Europe jigéen baax na, góor baax na. Waa fii boo fi fexee ba dëggal sa bopp, toog am sa liggéey, surtout ma contrat de bail nag, am sa kër goo xamante ne, macha Allah, tàkku bonko nuyu naa la. Sonnerie bi dañ ciy bind sa tur. Comme man tey sama sonnerie nii, Frau Fall Gruske lañ ma bindal ci su ci tubaarikàlla ci sonnerie bi. Daal di may defal sama boîte à lettres. Boîte à lettres boobu du ñëpp a ko am fii. Waaw, am sa boîte à lettres, mu leer la ni kër gi am nga sa contrat de bail. Waaw, mais tey am na ñoo xam ne tey bu poste ñëwee dañ fay fekk Melissa, wala ñu fekk fa tubaarikàlla Jérusalem wala Afghanistan, te yow da ngay tudd Mor, wala yow nga tudd tubaarikàlla Amaat Xuma, wala nga tudd tubaarikàlla Ousseynou Diaw, waaye yow sa boîte à lettres, tubaarikàlla, Frau Müller a fay nekk wala Melissa Müller wala tubaarikàlla ñu def fa Frau Hoffmann wala ñu def fa Frau Schmidl wala yaa ngi dégg. Yooyu yëpp mën naa nekk, am na fii. Waaye man sama boîte de lettres boo ubbee nii, tubaarikàlla, Frau Fall Gruske ngay gis, ñu defal ma R bu rëy, tubaarikàlla, defal ma O, defal ma K bu rëy, daa di ma koy abrégel ca kaw, defal ma X ak A, defal ma Y bu tol ni man, daa di xaw a puus, daa di may defal G, G bi Gustave xawarandu, daa di may defal Faal bu rëy lañ ko bind. Bu ñëwee fekk ñu fi daal dañuy kii xalo, ma ne ko xalo, mu ne ma Frau Fall Gruske, ma ne ko wii, mu ne ma am sa poste ngi noonu. Ma ne ko waa léegi lii moom lan la ci waay mën? Ah ah waa mu ngi noonu, contrat de bail indéterminé. Fi may liggéey kenn mënu maa dàq, xanaa ma liggéey ba mu neex ma rek ma ne leen caaw. Sama casier judiciaire nekk vers garab gi, vers frio, casier judiciaire bu mel ni jàmm, ñu bind Frau Fall Gruske ca kaw ne tubaarikàlla mosoo fee am benn plaignant. Sama kii zéro kii lañ ma defal, zéro plaignant, zéro prison, zéro rien du tout. Za xoolal casier judiciaire boo xam ne moo gën a vierge xale buy doog a judd. Sama casier judiciaire vierge ba sama casier judiciaire daa soccet sax. Sama casier judiciaire pour nga egg ci moom ni il faut nga dagg soccet yi. Xale ci rek meew, xale bu fees teel booba casier judiciaire bu tigri temps ba pare nag dëkk bi naw ma, respecté ma ba pare, Jugendamt respecté ma. Dañ may jékki saa woo ma ba mu yàgg ne ma Frau Fall Gruske, ma ne ko waa, ñu ne ma yow du hast du alles geschaffen, ñu ne ma yow billaahi. Keroog damay dox ba mu yàgg dajeeg femme boo xam ne moo yoroon sama affaire yu Jugendamt, mu nuyu ma ne ma sa doom yi dañoo màgg léegi, dañoo rafet. Booba maa nga sa sama doom yi, defal leen Adidas, noqal leen ay naay ci suuf, laalal leen tent dërëj bopp bi. Mu ne ma macha Allah, ne ma yaa ngi ciy génn bu baax, di la encouragé waat. Ma ne ko merci beaucoup. Waaw, kon tey bu ma nekkoon n'importe qui, Familien Jugendamt day jaabante sama kër. Bu nekkoon dama nekk nit ku bon wala nekku ma nit koo xam ne damaa yor samay doom bu baax. Mu ngi noonu. Kii nee na Rox bu Job Center, Rox bu Job Center de doo ko mës a dégg ci àdduna. Tubaarikàlla, Rox bu tubaarikàlla Arbeit Sam doo ko mës a dégg ci àdduna, wala boog Rox bu Sozialamt doo ko mës a dégg. Rox ca liggéeyukaay ba rek ngay dégg. Ah, duma bandi, duma fàq maan, macha Allah. Kon nag dëkk bi ma nekk, ñaari loxo laa fiy doxee, ñetti loxo, nu ma neex laa fiy doxee. Moo tax rek ma leen di encouragé waa di leen wax ne leen jigéen baax na. Yow mi nekk jigéen divorcé, gëmal sa bopp, taqal sa ndigg ba mu dëgër, da nga ciy génn. Est-ce que yaa ngi dégg? Dëkk bi kenn moomu ko. Ku la jiitu ci dëkk bi taxul mu gën laa xam dëkk bi. Fii dëkk bi ko def say recherche da ngay xam, yaa xam nga nekk France, yaa xam nga nekk Italie, yaa nekk nga xam foo mënti nekk. Boo defee say recherche da ngay xam. Jiitu fi nit warul tax nga di ko dénigrer. Waa ñun ci dëkk bi lañ nekk. Dangaa nekk ci dëkk bi pour vel. Waaw, yow démb nga fi ñëw, waaye moom mi fi ñëw démb moom moo la gën a casé. Waa léegi lan la looy jaloux? Ñun xam nañ dëkk bi. Waa xam nga dëkk bi. Ah waa léegi yow da ngay prouver ñu xam ndax yow xam nga dëkk bi. Non, ñun am nañ lii, mais waneel fii ko am mu feeñ ci yow. Non, ñun liggéey yi ñuy liggéey, yaa ngi dénigrer liggéey jàmbur, waneel sa liggéey. Te nag kaay ma wax la, Allemagne fii am na liggéey yoo xam ne liggéey yi liggéey social la. Liggéey bi dañuy toog rek bu benn fer daanoo fenn, ñu woo la ne la comme dañ laa yàgg a fay social, kaay nga ñëw nga suudeel ñu lii. Da ngay ñëw nga suude.
Wala nga toog social fay la ba mu yàgg, nga toog liggéeyoo, mu ne la kaay nga dagg garab yee nga xamante ne moo nekk ca prison ba, ñëwal nga dagg, nga dagg garab bi, nga ñëw toogiwaat. Est-ce que yaa ngi dégg? Façon liggéey daa bari de. Formation day jeex. Ah kay, fii ñëpp a ngi sant Yàlla, kaasee yemul, waaye ku xëy guux. Man mën ngay liggéey, man ma ëppale la salaire, parce que fii boo fi amee ay doom mënoo nekk pauvre. Fii tubaarikàlla, ñi fi am ay doom namuñu dara. Bu leen neexee dañuy tëdd te dañuy yor xaas bu weex taal, ñooy ëppale sax ñi nga xamante ne liggéeyul. Europe nekk fi célibataire ay de metti, yoroo doom, yoroo dara, dangay nekk tubaarikàlla, dangay nekk macha Allah, Steuerklasse eins ngay nekk. Loo liggéey ñu ñaf ndayam ci digg bi jël ko, li ngay dese du bari. Ay mën naa ni yëg nangam sàngam. Europe fii góor sax bi fi am jabar am fi ay doom moo la ëpp li muy gañe. Waa formation yi sax day ànd ak jàng. Formation yi day am pratique ak théorie. Formation day ànd ak jàng. Man bi may def man sama formation, xam nga ban xëy laay, su ma xëyee nii des fois su ma amee cours école, su ma amee cours école 8 heures laay commencé ba 15 heures 30. Booboo nekk théorie bi. Waaw kay, booboo nekk théorie bi. Da ngay am cours école, di nga am 15 jours yoo xam ne da ngay am cours école, 8 heures ngay commencé wala nga commencé 8 heures 30 ba presque 15 heures 45. Man maa ngi doon wàcc 15 heures 45, 4 heures moins 15, wala des fois bu daan vendredi daal midi, midi lañ daan wàcc. Àjjuma dañ daan teel a wàcc. Léegi day am comme ça tey ji bu fekkee da ngay wut comme ça, bu fekkee da ngay commencer formation, da ngay wut Arbeitgeber, maanaam da ngay wut place ba pare. Yow yaa dem nga wut Arbeitgeber, da ngay wut place bi nga xam ne pour yow fa ngay defee sa pratique. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi yow boo amee, bu fekkee yow da ngay def pratique, maanaam mën nga am 15 jours yoo xam ne ci école bi lay nekk, mais dina am 15 jours yoo xam ne wala 10 jours yoo xam ne da ngay def pratique bi. Pratique bi nag normal da ngay commencer 6 heures nga pare 14 heures. Da ngay def pratique ak école. Boo demee école ba mu yàgg nga dem pratique. Des fois nga am say genre petit essayage, examen yoo xam ne da ngay am koo xam ne yéen ñaaray ànd, mu jiital la, maanaam ki lay jàngal mu xool yow wàllu pratique bi lan ak lan ak lan ak lan ak lan ak lan nga jàng, ànd ak yow fépp nga def, mu xool nga gis. Boo paree nga am note, mën nga am 1, mën nga am 2, ça dépend. Après ñu daal di lay noteel. Pratique bi tamit noonu la, ñaari examen la. Da ngay def ci kii pratique ak théorie, théorie ak pratique. Su ma juumul, théorie bi moom moo nekk ca école ba, pratique bi moo nekk comme fi ngay liggéeyee. Booy def formation kay day ànd ak jàng. Bu dee kay da ngeen koy def, wan leen ñu kay ñu gis. Da ngay nekk nii école, nekk ak say moroomu élève nii, da ngeen ñuy wan kay ñu gis. Te formation da ngay teel a jóg, da ngay dem école, cours yi day gudd. Waa cours moom mooy nekk maanaam métier bi. Bu fekkee da ngay peinture, wala bu fekkee macha Allah da ngay raxas, wala bu fekkee da ngay laab, bu fekkee da ngay laab, bu fekkee da ngay pratiquer, di nga dem foofu nga liggéey. Léegi nag des fois ki lay jàngal day ñëw ànd ak yow, xool yow lan ak lan nga pratiquer, mu xool la. Bu dee da ngay laab, nga ànd ak benn meer, nga sang meer bi mu gis, nga laab mu gis, nga raxas mu gis, nga defar karaw gi mu gis.
Mu xool ak ni ngay xiibe nee ak ni ngay yëkkatee mère bi, parce que dafa am ay technique jàng la. Soo koy yëkkati, ni nga koy yëkkatee pour nga bañ koo gaañ, booy teg mère bi, ni nga ko war a tegee pour nga war koo gaañ, ak boo koy tëral, yaa ngi dégg, ak laagarun bi mu ngi noonu, ak tamit tubaarikaal, yaa ma gën a xam. Léegi nag su paree mooy xool note yi mu lay may. Waaw, noonu mu ngi noonu. Waaw, comme bu fekkee daal da ngeen ñuy wan, waaw, ngeen wan ñu kii, da ngeen bàyyi nag passeport jàmbur yi ngeen di jël di ko langal passeport xale yi. Wan leen ñu seen carte séjour, ñu xam ne yéen ñi am ngeen kayit, yéen a ngi nekk ci dëkk bi di liggéey. Waa ne lépp na am photo. Damay dévier waate fii, ku am kayit, sa carte séjour, génnal ngeen wan ñu. Bu ngeen amee Duldung tam, génn leen ngeen wan ñu. Yow man damay dévier waate. Barke Seydina Muhammad, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wal kitaabi. Nañu génne mu leer. Génne newuñu ngeen wan ñu nii rek falaa falaa. Génne leen nii mu am tur, am sant, ñu xam ne kayit bi yéen yéen a ko moom. Des fois preuve tubaari kàlla nag day baax. Da ngeen di génne ñu wane ñu xool nii. Man de bu ngeen génnee ma def lu ma mësta def pour yéen ñoo ñi nga xam ne da ngeen may pousser au bout. Génneel, génneel, musuma leen a génne de, waaye bu ngeen ma génnee leen nii carte séjour un an bu ñu bind seen tur, barke Seydina Muhammad, ma génneel leen man mii samay preuve, dama leen a dévier. Man ñi may xas fii la plupart ay Duldung lañ yor di rouge Duldung quitter le pays, génnal soor. Man di nga ma xas, man ku may xas day ku may xas day fekk nga yor, ku may xas day fekk nga yor contrat de bail, kër goo xam ne sa tur la nekk, wala ngeen génnal ma contrat de bail. Man de sama contrat de bail a ngi ne tubaari kàlla, madame Frau Fall Gruske ak ñaari doomam, nangam sangam Fadrak meta kalt varm, waaw, appartement tant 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 tant, signal ci suuf, muy contrat de bail bu ne mut ci man, boo xam ne sama ture ci nekk. Ba ma nee cëpp ci dëkk bi, fii laa dem Burga am. Ba ma demee Burga am, yóbbu sama passeport, yóbbu samay post passeport doom, déclaré wu ne leen Frau Fall Gruske wàcc na ci dëkk bi, dëkk na kër nangam ak ñaari doomam. Ñu jël suñuy passeport enregistré, parce que fii boo amee contrat de bail da ngay dem ca Burga amt ba nga déclaré wu, ñu xam ne yow mi dëkk nga ci dëkk bi, yaa dëkk nangam ak nangam. Loolooy waral ne foo mënti dem, boo joxee sa date de naissance, tàppe sa tur rek, après yow da ngay génn. Dem naa Burga amt naa ma man ak sama ñaari doom. Waaw, mu ngi noonu. Lii daal laa défier, carte séjour bu am photo lépp ak tur ak sant. Man li ma laaj bariwul, laajuma sax passeport, mais carte séjour laa laajte nii bu am photo, tur ak sant. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Bu ngeen ma ko génneelee nii, yéen ñi may dénigré, ah, nee ngeen ci dëkk bi ngeen nekk di ma dénigré, génne leen ma carte séjour. Bu ngeen ma génnee lee nii, génneel ma carte séjour, loo ma laaj ci man ma génneel la ko. Waa Penda Sawra bu pëli sama waa ji, namm naa la. Man may kàppo, man damay ku ndaw, man duma ku ndaw de. Waxuma nag ay waxu ay tampon ak ay nangam sangam. Man même bu ma defee attachez vos cordes, te man nag li ma jaaxal, ñi def attachez vos cordes rek ñoom ñooy xas mbo attachez vos cordes yi. Ah, man daal jaxasoo naa. Hé, waa léegi on peut être complexé comme ça. Ah, yow nga nekk nawle ci bind livre, parce que macha Allah, parcours bu riche laa am. Damaa xam ne Europe ni mu mettee, surtout ma dëkk bu mel ni Allemagne, nga nekk jigéen ñëw fexe ba dëggal sa bopp, nga fexe ba rayante dëggal sa bopp nag ci lépp. Macha Allah, am sa jom, am sa liggéey, am sa lépp. Waa ba pare nekk nag célibataire boo xam ne nag macha Allah, aw ma nag benn limotif. Ku am sama limotif génneel. Waa dama bari jom, bari valeur, loolu duma xaar kenn waxal ma ko, man mi man maa koy waxal sama bopp. Kenn hébergé wu ma, sama kër laa nekk, kenn amul sama limotif, kenn amul samay ayib.
Ku nekk da ngay toog di wax rek ne na nii ne na naa, mais kenn du ma génneel lu bon. Kon dëkk bi ma nekk duma fi n'importe qui. Boo fi nekkee nag, boo fi tekkiwul dara, boo fi tekkiwul dara, bëgg maa dénigrer. Waaye man am naa tur, am naa sant. Ku nekk nag booy def li ngay def, boo ko ñemee dangay tudd sama tur. Waaye man nag ku tuddul sama tur, aw ma dara lu may wax ak yow. Xam nga fii dangay daw ba yenn daw yi ñu foog Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Waaw, waaye nag moom xas moom duma ko nangu. Waa jigéen laa de, jigéen ju mën góor. Jigéen laa, jigéen ju mën góor. Ñi may xas ñëpp, man maa leen gën a stable. Ñi may xas ñëpp maa leen gën a stable, parce que fii ku ne xam na ne nga nekk jigéen, nekk femme célibataire, yor ay xale yombul. Waa nga nekk xale, nekk femme célibataire, yor ay xale yombul, dafa metti. Billaahi wallaahi wal kitaabi, femme célibataire yi ay jàmbaar lañ. Dafa metti nga boole ko ak liggéey. Man des fois sama yaram bi damay mel ni lu ñu dóor ay marto. Billaahi wallaahi wal kitaab, fi mu toll nii damay gont 14 heures laay commencé, maa ngi pare 20 heures. Waa sampooguma de, mais mën nga may topp di ma topp di ma topp, ma toog rek, nga di ma topp, ma di ma topp, nga di ma toog toog rek. Waaye bis bu ma sampoo, xam nga tey boo nee bàyyi naa coow, dañuy foog ne dangaa ragal, mais ragaluma de. Te boo ma toppee bu ma sës ci miir bi du baax. Waa filiga bi nag dafa metti billaahi, mais baax na ma chérie. Man dama fier ci man. En tout cas daal liggéey moom moo gën xëy toog. Man ku ma dénigré faalew ma loolu. Dama ne bu ma sampoo yuuxu dina jóg fuñ ko toog foogewut. Barki Seydina Mohamed ak sama bakkanu doom, bis bu ma sampoo fii yuuxu dina jóg fuñ ko foogewut. Ay bu ñu foogee ne damaa toog nii rek toogaayu bébé nii, bis bu ma sampoo yuuxu dina jóg fuñ ko toogewut. Dama naan pat rek noppi. Man damay toog rek di la bàyyi ngay def, mais bis bu may génn dalay bett. Parce que jigéen joo xam ne defu la dara, waxu la, bàyyi na la toog na ruqam, heure boo xëyee yaa ngi provoqué. Waaye bis bu ma sampoo, te bu ma sampoo samp national lay doon, ñëpp dañuy taalandoo, panel yëpp day tàkkandoo. Maa ngi téye ñëpp di mocc ñëpp, toog leen, toog leen, parce que bugguma lu ñaaw. Billaahi wallaahi, bu ma samp du ma samp man rek de, samp bi dina tàng jër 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 jër. Man ragaluma. Man ku yor samay ayib kattal ndayam si table bi. Man duma dox ci ay menaces, man kenn duma menacé. Amul tàggoo, ku yor tegal ndayam si table bi, duma ragal de. Te man xeexuma nag ay xeexu clan. Góor gu ne léegi nga yor say xuur di xeex xeexu clan, di xëcc di jël kii di dóor ci kii. Man xeexew ma. Man bu may samp, man rek maay samp, teg sama laay fu woo nit ñi bañ ñëw ma wax ay bal. Man fii kenn xamaluma fi dara. Ñu ci bari TikTok laa leen xamee, mosuma leen a gis dans la vraie vie. Man sama rab ku mu buggut a gis rek nekkoo nit ku baax. Man dangay dem ba naan ay gise ma tëgg leneen, parce que man duma ngaaka. Man sama kër gi n'importe mën nga nekk Allemagne, ma nekk Allemagne, te doo fi dëgg sa tànk, parce que képp ku may dugal sama kër dama koy xam, parce que yii laay bañ. Ma nekk benn endroit parce que dafa am ñoo xam ne nekkul ñu ñu war a gisanteel ci àdduna, mais heureusement ba gisee mësta am. Ñu ci bëri mësuma leen a gis, mësuma leen a gis. Kon yow bu fekkee ki nga xam ne mosoo koo teg bët, bu fekkee ki nga xam ne mosoo koo teg bët moom nga mës a tuumaal, kon kooku tey boo ko tegoon bët sax mbaa doo wax leneen, mbaa doo wax leneen. Maay boroom Deutschland, damaa am liggéey, am këyit, am ay doom yu rafet. Tooguma fi naan damaa am doom te aw ma doom. J'ai des enfants, damaa dem table ba accouché, am Luka, am Gibson. May woowe Frau Gruske, Frau Fall Gruske gi. Waaw, sama doom yi dañoo juddu nii direct Gruske lañ sant, moom mooy seen sant papa. Samay doom juddu wuñu ñu naan kaa leen ko jox sant yaayam, ñu def kii nan lañ koy tuddee ti waay, xool deret bi ndax yaa ko jur war a juróo ko, nu mu tudd, nan lañ koy waxee ci français, fàttali leen ma. Ah, test ADN, ay xaaral, ay procédure. Déedéet, man sama lépp a yomb ne basang. Man mosuma galéré fii Allemagne. Man Allemagne 3 mois laa fi ñëw, xam tubaarikàlla moo mari ma xam ko 2 mois mu fi fiancé ma, taxal ma bague de fiançailles. Weer ba ca topp, presque 3 mois, mu yóbbu ma mairie, ñu def sunu mariage. Sama lépp yomb. Avant ma fi def sama un an, am naa carte séjour 3 ans. Sama lépp a yomb comme bonjour. Sonn ma fi, galérew ma fi, sama lépp dafa yomb parce que dama baax, sama xol rafet. Moo tax bi ma ñëwee sama lépp mu nekk nag nit ku baax, mu poussé ma ne ma defal lii ak lii ak lii ak lii, jàngal ma làkk bi, jàngal ma ci dëkk bi lu baree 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 bare. Ah kay, tooguma fi di inventé ay vie, inventé wu ma benn vie. Bi mu jeexee jeex na, maa ngi stable, toog yor samay doom di liggéey nekk. Waa léegi problème bi lan la? Lan mooy problème bi? Allemagne comme États-Unis, dëkk bu nekk ak luwaawam. Man maa ngi fii Bayern, fi laa nekk, macha Allah, toog sama ruq. Nekkuma fi di wër ci baar yi, nekkuma fi di naan, di màndi, di tërëf ñu may jëli, nekkuma fi di tux yàmbaa. Kon léegi man lan laa leen mën a déranger? Lan moo nekk seen problème ak man? Ah, TikTok bi lu xew bu Rox génnee ngeen Rox warul wax. Lu xew si TikTok bi bu Rox génnee wax, yéen ñëpp ngeen ñëw, ku nekk teye warul wax. Li ngeen di bañ nag loolu laay def fii. Lu xew ci toile bi dama ciy siif ba mu neex, parce que nit ñi nee nañ Rox lañ bëgg. Lu xew ci toile bi su ma ci waxul. Man démb affaire Marème Dial bi, damaa joxe sama opinion. Fajar laa taal joxe sama opinion. Opinion bi journée bi yëpp ku taal même opinion nga joxe, te pourtant sama opinion la, man maa ko njëkk a siif. Yéen ñëpp da ngeen a ragaloon a wax, yéen ñëpp a ragaloon a wax. Maa yeewu fajar joxe sama opinion, ci ngeen commencé am fit, yéen ñëpp topp ci di wax sama opinion. Te man sama opinion bi ma wax, man raxasuma sama bopp de. Dama ne ñun ñëpp ay coupable lañ. Man maa gën a nekk premier doomaraam bi, man maay premier doomaraam bi. Waaye nag maa ngi changé, di ñaan Yàlla ngeen gën maa yokk ay ñaan. Man tooguma fi di joxe opinion victimisé wu di raxas sama bopp, mais jooy yi ngeen di jooy. Fiq baaxul ak hypocrisie baaxul. Bi may joxe sama opinion, raxasuma sama bopp, dama cee boole waale sama bopp. Waaye yéen tey jii ngeen gën a nekk doomu xaraam yu mag yi, yéen a dàq acharné wu ci nit ñi. Tey ngeen bëgg a sang seen bopp, bëgg di toog naan da ngeen di jooy jooyu saytaane. Ñun ñëpp ay coupable lañ, première ci man mii toog.
Déegi daal nañ ci xoolaat suñuy jikko, xool buñ ci mënee changer ñu changer ci, xool li ñu war a changer, ñu jéem a rek jubal te xam ne Yàlla ji yóbbu Marème Dial bàyyu fi Rox, bàyyu fekk keneen. Mais deewu jàmbur gi, xaw ma da ngeen a am gume, xaw ma ñenn ñi seen business dafa doxatul, ngeen commencé ñëw di jooy, bëgg koo kal naan sama naqar. Te chaque jour ngeen tooñ nit ñi, ay coupable ngeen di victimiser wu. Toj leen seen saram ndey, ngeen may nit ñi jàmm. Nous sommes tous des coupables, ñun ñëpp kenn baaxu ci. Nañu toog xool li bon ci ñun, ñu dindi ko, jéem a changé. Te man sax maa ngi changé nag, bu ngeen bëggee dégg dëgg, ay encouragement rek laa soxla. Changé naa lu baree baree bari. Léegi maa ngi def ay émission yu ñàpp ndeyam, yaa ngi dégg, maa ngi sensibiliser yu bëri, bàyyi naa ko, maa ngi xulu ba bàyyi naa xuloo te kaay léegi dama ko harmoniser, nam doon tàngee tàngeetu ko. Kon Yàlla na Yàlla xeeb dolli, du noonu. Waaye tey ngeen toog sang seen bopp noonu ba mu set, naan da ngeen a rangaloo noonu, maanaam dëkk bi dëgër na, ngeen toog di jooy te ay rongañu mag dafay tëj réew. Jooyu mag day tëj réew. Ay mag yu toog di yiiwu noonu di jooy naan sarab ndayu li, may leen ñu jàmm, arrêté leen jooyi, arrêté leen jooyi. Ngeen hypocrisie faux, raxas seen bopp noonu ba mu set, daal ne yéen ay victime ngeen, nekkoo leen ay victime de nous tous, nous sommes des doomaraam. Ñun ñëpp a ci yem, ñun ñëpp a def fii ay jaloore ci TikTok bi, ñun ñëpp a tëgg, ñun ñëpp. Man mii toog, je ne suis pas blanche comme la neige. Ku ma mës a saaga génn naa fayu ci xas tey, bokk naa ci dénigré, bokk naa ci lépp, bokk naa ci. Waaye nag fi mu toll, li ma passé laay réccu, nekkul li ma avancé nii. Waa xam naa ne moom dootuma ci delluwaat, di ñaan changement rek. Waa kon nag yéen ñooñu toog. Nekk wax fii loo xamante ne nit loolu nit mën na cee xaru te récupérer woo leen ko, parce que kooku nekkul seen problème. Man mii man maa nekk seen problème. Waaye yéen ñëpp maa ngi toog di leen xaar avec les bras ouverts, parce que yéen a ma gën a yées. Waxtaan bi kay bu mënee neex, nañu toog ñun ñëpp ne ñun ñëpp dañoo nekkoon ci benn secte doomu xaraam, di saaga, di dénigrer, di kaa, di def yëfu imbécile. Ñun ñëpp.
Léegi nag changement jot na, ñëw leen ñu àndandoo toog changé, parce que deewu ndaw am na, Yàlla jël na kenn koo xam ne suñu moroom la. Waaye ngeen toog nee ngeen yee da ngeen a sang seen bopp noonu. Man mii su ma neexoon toog fi di, man mii su ma neexoon, barki Seydina Muhammad, toog su ma neexoon toog nii léegi. Xaaral ma wan leen leen, xaaral ma wan leen seen système. Est-ce que xam nga li ngeen di def? Man mii, man maa leen koy dàq. Xaaral may ma nii tuuti. Xam nga man jirim laa, sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na. Xaaral may ma nii tuuti, ma wax leen yéen li ngeen di def nii, man maa leen ko dàq téeméeri yoon. May ma nii tuuti. Xoolal, su ma neexoon lii laay teg lii nii. May leen ma nii tuuti rek ma ñëw, nga xam ne lii lépp dëgg la. Bu may xëcc nag di ma bëgg a delloo, ndax boo gisee panel yii nii di tàkk yëpp, dañ ma bëgg a xëcc ci gembu salte bi. Xam nga àndu caga dafa metti, nga ànd ak ay caga ba mu jékki saay nga ne leen damay wuti jëkkëri sëy, bàyyi naa cagatu, du yomb. Ndax caga tànk fayul cigarette ci sa kii milieu caga dafa metti. Boo nekkee nii ci milieu caga bi nii, tànk fayuñu cigarette ci sa lex bi, duñu la bàyyi. Bëgg naa baax nag, mais caga ji bàyyeeguñ ma. Bëgg naa ñu gis ci rox su leneen, mais comme ci lobby caga bi ma nekkoon, lobby bi de tubaarikàlla dafa toxique, ñoom duñ la bàyyi. Gisoo niñ may tëggalee ay live nii, ku tëgg ku nekk tëgg, loolu stratégie boo xam ne la, dañ lay bëgg a ñoddi pour nga dellu yow ci li nga nekkoon, ndax xam nañ ne yoon bi nga jël dafa baax. Duñu bëgg yow nga continuer yoon boobu, dañuy bëgg yow nga wiññeekuwaat si ginnaaw, ngay toogandoog ñoom. Buñ nee la benn nga ne fukk, bu ñu saagaa nga ne fukk. Moo waral ñuy taal ay panel, di taal, di taal, di taal, di taal, bëgg rek nga jékki saay rek nga daa di dévier, commencé waat ñëw. Maa ngi tontu de, new ma ne dama bàyyi, mais léegi damay tontu avec classe. Léegi Rox day tontu avec classe. Rox bi ngeen doon gis mu taf damay toj sa jottu ndey. Ah, dama ne ka xam ngeen ne gisatoo leen Rox boobu. Kan ani aada bàyyi ma aada moo de gaynde la ma dig, gisuma dara. Waaw, waaye amul nag benn problème. Aada de temps yi daa jëndaat beneen oto temps yi nag. Yee aada, temps yi nag yaa ngi ci dara. Xaar ma wax ko lu baax ndax mu may ma gaynde. Ah, tubaarikàlla, sama waa ji salbe doo ngay sa yaay de, mu nga ñoom rek toog ca étage ba, dawul dépense. Salbe nga quatrième. Ibrahima indi. Bu salbe nee hamburger, màggat indi. Bu salbe nee tubaarikàlla pizza, Anta indi. Anta rek nga bokkal ak Ibrahima. Tubaarikàlla, seen kër rek moo nekk ñoom rek doom quatrième étage. Nga baax, riis, bari valeur, sama waaj. Waaw waaw, tubaarikàlla, borom TikTok bi, yow rek yaa fi rëkk. Tubaarikàlla, 23 000 taxaw, 40 000 personnes taxaw. Influenceur bu mag bi, Alaaji Aada moom mu baax mi, séeri kii nu mu tudd, jabar ji nu mu tudd, jabar ji nu mu tudd. Ah, ba pare nag temps yi aada jaay na jaguwaar bi. Temps yi oto bi muy dawal nii 75 000 euros lay jar. Ma fen leen ko, oto bu bees tàq ci aada dans son corps. Lii la tubaab naan la civilisation augmente la valeur de l'homme et de femme. Xam naa instant bi mu ngi jënd gaynde geeg yooyu di préparer. Kaa leen continuer garaawul. Kii nee na sa xarit aada sama xarit la de. Yéen yéen a xamul rek, moo tax bu ngeen di wax naan ay tontul aada moo ay reetaan sax damay jàpp. Xam nga nit des fois di ngeen jaar foo xam ne du ngeen fa jaaraat. Man tey ñaanatuma Yàlla ñu gis ma may làngandoo fii ay ñoo xamante ne mooy loolu. Dafa am loo xam ne bu paasee rek paase na. Waaw, mais ñi leen di buux ci histoire tout le temps, bugguñu leen. Coow baaxul. Man ba xoole bi ma bàyyee ay coow nii, dama toog des fois ma gisee ko wax ba yuuxu, ma ne kon man nii laa doon def, kon man ci lii nii laa nekkoon. Yoon bi nag yombul, ah, parce que dañ lay xëcc tout le temps. Chaque jour nga gis ku la tooñ, chaque jour nga gis ku la gis taf la bëgg la yow nga ñëwaat ci même rythme. Mais chaque jour damay bësanteeg sama xol rek, dama naan non non, Duma delluwaat ginnaaw. Kii di ma saaga ni wala ki may waxal nii, su ma waxalee ba sonn, après dina ma bàyyi dem xooli leneen. Loolu dong la. Xam nga tey bu ñu ñëwee jékki saay ne la diwang lay laay fal, comme keroog ni ñu def ci problème mu Poupette bi. Xam nga man Popet tey am naa numéro téléphone am, te dama koy gis nag boobu ba tey musuma gis mu wax ci man lu ñaaw. Da ngay gis sax ay nit di ko kàmbal, di ko jéem di dugg man ak moom ci suñu diggante pour mu wax ay bal. Man Popet jotewu ma ak moom dara, di jotewu ma ak moom dara. Moom daanuwul ci piège bi, heureusement man tam daanuma ci. Popet sama mbokk la, duma mës a jotee ak moom te jotewu ma ak moom dara nag. Parce que nag amoon na ay moment yoo xamante ne moom laa gis, te loolu nag je suis toujours reconnaissant, fàttewu ma ko de, parce que ñiy jaxase rek ñoom ñooy bëgg di jaxase. Te Popet dof la, man xam naa Popet yi muy wax noonu. Boo déggee, boo xoolee Popet bi ci kaw ak Popet bi ci suuf du benn. Xam ngeen ne Popet fii kenn mësu fee gis jëkkëram. Kan moo fi mës a gis ay doomu Popet? Est-ce que xam nga man gis naa jëkkëru Popet, gis naa doomu Popet. Loolu man ak moom, ah, ni ñu mel ak am ci man confiance, ma am ci moom confiance, moo tax mu présenté ma fameem. Bu ma doon woo ci waañam la doon toog, teg téléphone am nele, may waxtaan ak jëkkëram nii. Mu am jëkkër ju baax, am fameem bu baax, stable, di waxtaan ak ay doomam nii. Maa ngi moom lu nekk nag ñu tëgg ko ci TikTok bi, ay ndëpp ak lépp la daan def ci TikTok bi. Kon tey bu ñu gisatu Rox ak Popet rek, dañuy foog ne dara dafa am. Man ak Popet jotewuñu dara, barki Seydina Mohamed, jotewuñu dara man ak moom. Ku foog ne nag dañoo jote, yaa ngi ci erreur. Jotewu ma ak moom de. Comme wérul, dafa am ay rab, day am benn instant rab yi day am fu mu koy xiir. Xanaa xamoo leen Popet day jékki saay rek rab yi xiir ko fenn, fu ngeen gis mu di fa dem rek rab yaa ko fa yabal. Léegi nit ñi dañuy foog ne Rok Popet dafa dem fee, mais yéen Popet, man maa ngi ñëw coupé. Lii neex na, ah non, lii neex na, bàyyi leen ma tëj. Maa ngi tëj suba ba tey, maa ngi wax fi mu toll kay. Yee, damay wàcc. Am naa lion, am naa lion. Lii moo tax teel a yeewu baax. Merci beaucoup Adamo, kontaan naa, jërëjëf. Kii nee na bul de, ay waay bàyyil ma de. Ah, damay liggéey nag, damay liggéey te fi mu toll nii, ah, damay gont tey de. Waa tey moom 14 heures laay gont, wàcc tubaarikàlla 20 heures wala 21 heures. Kii nee na 15 minutes. Ah non non, bàyyi leen rek ma dem. Ah, da ngeen a bëgg, da ngeen a bëgg. Waa baax na, xaaral ma yéegal rek cinq personnes. Waa 11 heures ñu tëj. Ah waa baax na, kaa leen dem ba 11 heures. Waa mu ngi noonu, dégg nga lii nii foo leen koy gis. Sama waxtaan neex, nit ñi naan ma reste, waaye kaani tëmbala ngi noonu de. Kaani démb, kaani nag dangaa naajee yeew. Waa mu ngi nii, TikTok bi lii la soxla, ay conseils yu pertinent. Te nee naa leen man yalmin bi, man damaa polyvalent, man fu ma neex laay génn. Xam nga tey génn nañ ci live bu neex, ñu joxe ay conseils, ma may leen ci sama parcours tuuti. Te nii lay demee, te parcours yi bari naa. Heure bu ma toogee mën naa am lu ma leen wax ne leen lii ak lii ak lii, parce que dafa am sunu moroomu jigéen yoo xam ne dañuy doog a ñëw te xamuñ ci Europe bi dara. Tey am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi doog a divorcé. Divorce dafa metti, ñu ngi doog a divorcé ak ay doom yu ndaw. Loolu mën nga cee jële sax dépression. Nga ñëw ci Europe bii nga divorcé yor ay doom yu ndaw, loolu dafa metti. Xanaa xamoo femme divorcée moomul harcèlement. Fii boo divorcé sax dañ lay booleeg ay psychologue ñuy ñëw di waxtaan ak yow, di la xool ndax ça va. Dafa metti. Waa di leen encouragé waat nag bu baax a baax a baax, di leen wax ne leen gëm leen seen bopp rek. Fii nag benn commencement neexul, mais dëggal sa bopp, am fit, loo songu da nga ne danga koy daan. Gis nga nit doo découragé ci àdduna. Man lu ma sama bët bi mayul, sama fit wi mënuma koo xañ. Man lu ma gis dama naan lii dama koy songu mu daanu. Nit noonu ngay fonctionner, bu leen ragal. Bu dee tey dangaa am envie ubbi fii boutique, continuer, fonce-toi, bu la kenn découragé loo, parce que am na nit ñoo xam ne nit warut ànd ak ñoom.
Am na genre nit ñoo xam ne pour ngeen war a éviter ay àndandoo, nit ki booy ànd da ngay ànd ak ku lay encourager, mais nit waroo ànd ak koo xam ne du la encourager. Tey xarit boo xam ne boo ko amee, boo ne ko dama bëgg a investir, mu ne la ah bu ci dugg de, am na ku ko defoon perte na. Ah man de dama am lu ma bëgg a ubbi fii, ah laay kooku de ay boro ci topp. Genre xarit yooyu bàyyi leen, parce que kooku nekkul ku baax. Am na genre nit ñoo xam ne duñ la encourager ci sa àdduna. Yow sa vie jël ko amee foo ne dama faa bëgg a egg, eggal fa sa bopp. Yow tey bu fekkee da nga am loo xam ne da nga bëgg a réaliser say rêve, et fonce-toi. Boo nee fii kër laa fi bëgg, et Europe kenn moomu ko. Kër yi fi nekk ay nit a ci dëkk, mbaam dëkkuñu ci, xaj dëkkuñu ci, te ay mala dëkkuñu ci kër yi, ay nit xoolal ay nit a ci dëkk. Dama ciy am, dama fay bëgg a ubbi sama benn boutique, ubbil, parce que ñi fi yor boutique duñu ay xaj, duñu ay mbaam, ay nit lañ. Fonce-toi, loo bëgg demal nga foncé ci ba keroog loo am jël. Man noonu laa mel. Man duma waxtaan ak kenn ci ay projet. Man musuma woo kenn ne la dama bëggoon lii, dama cee xalaat xalaatu kenn, parce que koo ci laaj xalaatam da ngay découragé. Man samay projet damay def rek dem, lu ma am jël. Des fois nag ma dugg ci dara, du ma ca am lu ma neex, mais dama naan patt noppi, du ma wax kenn dara. Des fois nag ma dugg ci dara mu dem, ma sant Yàlla, parce que noonu la. Waa affaire gañ perte la rek, genre jeu la, da nga ciy dal soit que nga ñàkk cee dal. Waa di leen ñaanal jàmm bu baax nag. Maa ngi ñëw coupé. Live bi neexoon na, mais xam nga damay préparé wu comme damay gontu, il faut que ma préparé xale yi. Xale yi dañuy dem cours du soir, am yu ma préparé tuuti, xaw a dem def ay courses.